Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, di am mbégte teewaat fii ci ndimbalu suñu borom ak kattanam, di sant Yàlla bu baax, di ànd ak yéen ci émission bi ñuy wax Focus. Ah, Focus 30 minutes chrono suba la. Damay jaawale ñaari émission yi yenn saa yi.
Waaw, topp de mu neex lool.
Des fois moo wax ba ñàkk tey xeb. Di la nuyu, sëñ Modou Asta, di la ziar bu baax, di am mbégte sa teewaay. Dana woon balaa koor gi moom faaw nga ñëw ñu waxtaan. Parce que xam naa ni yow boo duggee Touba da ngay neex a génneew, da ngay jafe génneewaat. Surtout koor gi, surtout café ak ngoon Touba.
Ngoon Touba.
Waaw, loolu beneen mbir la. Sëñ Modou Asta, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di fàttali ni yow moom penc bi xam na la, nga doon kilifa diine, bokk ci diine ji, mais aussi en même temps doon koo xam ne ci actualité politique bu observateur nga. Man des fois baat chroniqueur daf may xaw, mais observateur mooy kiy jàngat, di wax gis-gisam ak yooyu. Xam na chroniqueur moom ku mu neex doon ko. Mais man fa Seydi Lamine nekkoon laa bëgg ñu mel ne yéen nekk fa. Boo waxee rek mun a observateur laa.
Waaw, man observateur.
Waaw, day observé. Kon sëñ Modou Asta, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoo, di fàttali ni Abdoulaye Diallo moo nekk ci régie bi, El Hadj Modou Diouf ak Abdou Tob ak Cheikhouna Omar bun Xattaab ci kàddu gi. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Sama wóllëre, sama xarit, Seydina Omar bun Xattaab, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la ziar bu baax.
Di nuyu, di siyaar gaa yu baax yooyu ci régie bi. Di nuyu, di siyaar El Hadj Sanjoogo ak sëriñ Sohaybu ak sëriñ Assane Misra. Baye Fall bi nee naa ko yaa ngi bëgg a yeex de.
Baye Fall ndog yi.
Ah, ndogu yi.
Non, gars yi dañ ko bëgg a yóbbu congé ci koor gi.
Ah, congé ci koor gi. Waaw, mu dem ca ndogu yi xanaa.
Waaw, mu dem ca ndogu yi.
Loolu farata la. Maa ngi lay nuyu nag, di la siyaare.
Di la ziar
di siyaar ñuy topp Solution TV ci émission bi di Focus.
Waaw.
Waaw, di la siyaare bu baax itam, di rafetlu ci sa appellation bi ci émission bi.
Waaw, des fois moo invité la, am ci ay retours yu baax.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, loolu moom Yàlla, loolu tax dañ ciy sawar loolu. Di am nag mbégte, mosoo maa gàntu.
Ah déedéet, yow ma la yow.
Waaw, yow moom bu la fekkee ci dëkk, waxtu mu la woo rek di nga ñëw, loolu moom lu ma neex la. Kon sëñ Modou Asta, léegi ñu tàmbali waxtaan bi. Dinañ wax ci Assemblée nationale ak waxi kaamil yi. Dinañ wax ci tamit génn procureur. Mais aussi waxtaan ci li fi xew ci borom ñaari tur yi lëmbe réew mi. Mais loolu dañ koy mujjee.
Waaw.
Mais dama bëgg ñu njëkki Assemblée nationale. Parce que la ma góor ga doon wax naan, ndeysaan suñu góor ga Fall.
Waaw.
Naan ma Yàlla nag suñu borom jéggal.
Cheikh Mati lay Fall.
Waaw. Mu daa mu ne ma sa waa ji ku mën a ku mokkal alxuraan la, yow lay waxal. Mu ne kii moom mën naa jàng. Waaw, moom daa mën a jàng.
Kii jàmbaar la.
Mu ne ma neexumaa nax ci alxuraan.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan bu mooy bi ma naan ma waa jox ma numéro am, kii moom ku mokkal alxuraan, bëgg naa ñu waxtaan. Léegi dama gis ay coowal kaamil ci Assemblée nationale. Kaamil Farba génne na ko waat dem, Cheikh Bara génnewaat na ko, mel na ku ko ciy waar wala li saxaar ak yooyu ba indi soroti Mariama Mariama lu ne ñu wax kaamil fan la war a génnee? Est-ce que fu ne lañ ko war a génnee?
Waaw, xam nga.
Waaw, est-ce que war nañ ko téye di waat? Est-ce que waatukaay la? Maanaam daal fan lañ war a toll ci génnee kaamil ci penc mi, di ci li war na mën a génnee fenn, parce que kaamil ñun lay waxal. Waaw.
Par exemple mooy loolu da nga yëg ne rek ba tey sénégalais yi comprendre guñ lan mooy waat. Waat desu ko def ci sëriñ, desu ko def ci sax téye alxuraan nii rek ne maa ngi waat. Yàlla dafa borom yonent bi daa wax ne: man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw bi sifaatihi. Nee na kuy waat, waatal ci Yàlla wala nga waat ci ay melom. Melo Yàlla yi nag dafa mel ne tey ma ne Waaw, maanaam kuy waat na nga ne maa ngi wax ne billaahi wal kitaabi wala wa bi rabbil kaxbati, wala nga ne la xamruka Omar Gueye, man nga ne maa ngi giñ ci Omar Gueye mii di dund, ci dund gi Omar Gueye di dund, wala nga ne maa ngi giñ ci dund gi sëñ Modou si dund.
Loolu mooy lan lay firi loolu?
Loolu lépp xam nga wa nafaxtu fii min ruuhi fa qa'u lahu saajidiin. Lu alxuraan naan maa ëf sama ruux ci aadama mu jóg taxaw. Kon ruux gi ba tey yarji'u ilaa rabbina, day dellu ci suñu borom. Mooy doone barkeb diw wala barkeb sëriñ diw, yooyu yëpp lu ñu distingue, lu ñu teg nee la.
Loolu du waat, loolu du waat.
Loolu du waat. Loolu loo waat bi lu mu rëy
Ma ne mi ngi mel noonu, ma ne barke sëñ Assane Mesere.
Déedéet, barke Déedéet, loolu du waat.
Loolu du waat. Waaw.
Maanaam sëriñ bu lu sëriñ ba ci waat ci yonent bi sax, barke rasulullahi sax du waat. Waaye maa ngi giñ ci dundug rasulullahi, maa ngi giñ ci rasul Yàlla mi nga xam ne yónni na yonent bi ci dëgg. Loolu lépp ay waat la. Léegi nag waat yooyu borom xam-xam dañ ko distingué. Ajuwul nga jël téere ne da nga koy waat, loolu lépp ci ñàkk xam la bokk. Xam nga nee na téere bi mi ngi nii mat na, defe na la kon téere bi moom fekk matul rek waatu ci. Maanaam de waaw.
Kon loolu du ay wax.
De du ay wax. Al mushaf amma in kaana xaadiran wa amma in kaana xaa'iban, benn mu ne fi wala mu ñàkk fene.
Ndeysaan.
Saa yoo waat, saa yoo waatee rek tàbbi na.
Ndeysaan.
Waaw, mooy saa yoo ne maa ngi giñ ci alxuraan fi ma toog, xam nga téere nekku fi. Boo ko waxee rek yaa ko yor téere bu mat bi, yéen a yem même chose.
Tàbbi na.
Léegi yéen kàddu na rek, waaw kay. Waaw, léegi nag foofu Isaa xalaftum waxfasoo aymaanukum googu Alxuraan di wax, su ngeen dee giñ na ngeen fex ba li ngeen di giñ mu doon dëgg. Xam nga arab bi dañoo bëggoon giñ. Fen aay yëpp mi ngi wàcc Seydina Umar Xattaab. Seydina Omar bu daan giñ, maa ngi giñ ci sama baay la daan wax moom. Maa ngi giñ ci sama baay, noonu la daan waate. Yonent bi tere ko daal ne bàyyi leen seen baay yi ngeen giñee. Arab daa bëggoon buy saa yu wax lu mu wax rek tudd Yàlla, wallahi billaahi nangam ak nangam. Yàlla na laa yu'aaxisukum Allaahu bil fii aymaanikum. Yàlla du jàpp ci yéen maanaam li ngeen jàpp ay caaxaan ne di ko waat di sànni. Waaye walaakin yu'aaxisukum bimaa xaqatum xuluubukum, maanaam li ngeen jàpp ci seen xol ne dëgg la ñu dëgg ne loolu lay téye. Kon giñ da nga xam ni lu fa war a for ci lislaam la. Dana ba ne ku giñ sax te giñ wi bi bi nga giñee no nangam moo am nga fen, nga xam ne la nga giñ du dëgg. Fi ne dañ la obligé nga woor 3 fan, nga xam ne kafaara lay nekk, kafaara ngiñ li. Dañ lay obligé aussi bu fekkee ne mënuloo ko nga leel ay miskin. Boo mënul ay miskin nga goreel ab jaam. Fi ne yëpp ngiñ dañ ko sécuriser ba nga xam ne amuloo droit giñ ko ci loo xam ne lu dul noonu la. Waaye ngiñal Farba li sax man nga ne lim ngiñ d'une part boo ko déggee bu baax, séeréer bi ak pël bi dañoo seqoonu nag. Séeréer bi daal di dénk pël bi aw nag. Comme ñoom ay kal lañ, mën naa leen a boole. Ñun moom ay wolof lañ, ay ñoom comme ay kal lañ ñoom. Ñoom pël ak séeréer yi mën naa leen a boole. Pël bi, séeréer bi dénk ko nag, séeréer bi pël bi dem ba mu neex ko mu ne moom daal séeréer bi dénk du ko nag. Ñu waran ca àttekat ba, àttekat bi daal ñu toog, àttekat bi daal di ne pël bi géñal. Pël bi ne billaahi wallaahi watallaahi, bu fekkee séeréer bi jël na aw nag teg ko ci sama loxo bii, Yàlla naa dee dem sawara. Xam nga aw nag wax na dëgg de su ko teg ci loxo. Aw nag at ab loxo attanu ko, xam nga. Li mu wax dafa leer, maanaam li mu giñ da ko codé. Te li muy giñ ci Alxuraan ne séeréer bi sama loxo bii tegu ci nag. Mooy dénk moo nag la bëgg. Bu doon ne dénk moo nag ñu mën koo xam. Farba dem na noonu la giñee. Daf ne maa ngi giñ ci Alxuraan bi mat na, su fekkee ne maanaam xaalis jógee ne ci trésor public dugg ci sama compte. Dégg nga ko de. Te xamul ne moom Farba li muy giñ noonu ñun toppewuñ ko loolu. Xaalis bu jógee ci trésor public dem ci compte am, déedéet, dañ ko ne da ngaa jëflante ak xaalis bu jógee ci trésor dem ci compte diw, diw moomu xaalis jógee ci moom jëm si ci yow. Daa waroon ne su fekkee ne diw xaalis dox na sama diggante ak moom, Yàlla naa nangam ak nangam, loolu ñemewu ko wax. Wala bu ne woon sax maa ngi giñ ci Alxuraan ne maanaam man xaalis bu ma moomut musuma koo jël. Waaw, nee na moom xaalis bi mu seq ak état mooy ay immeuble la am di dem di liggéey, di ñuy wax patrimoine bâti. Nee na ñoo ñu la luwee ay këram. Léegi nag bu fekkee ne yow benn simple député nga, 1 million 300 par weer. Dégg nga, loolu nga ne yow am nga ci immeuble ba tabax ko ci.
Waaw, ba mën a am ko joxe caution 33 milliards ak yooyu.
33, bien, 33 milliards ba jógoo ci sax, yow sa kër ku fa dugg sax fekk fa ay millions.
Waaw, nit sàccee fa lu toll ci milliards, waaw.
600, waaw, 600 millions.
Presque 800 la woon.
800 millions. Léegi nag 800 millions yooyu moom mi wax nee na moom waa ji de. Nee na yegg nañ ci Farba sa ngoon gu jot, nee na sa ngoonu samedi jàpp dimanche, nee na ay saakoy xaalis lay dugal. Waa ji wax na loolu, xam nga. Ay saakoy xaalis neen lay dugal. Kon Farba ngiñ lim ngiñ loolu mën nga adopté ne effectivement ngiñ gi moom lim giñee Yàlla du ko ci topp, yonent du ko ci topp, Alxuraan du ko ci topp. Mooy lim ngiñ daf koo codé. Daf koo codé, daa wax ne billaahi, dafa wax ne maa ngi giñ ci Alxuraan téere bi sax mat na, loolu la wax de. Waaye ne téere bi nag maanaam dara manqué bu jëmee gi nii, loolu la wax. Waaye après li suñ problème mooy ni mu giñee la, nee na xaalis trésor public demul ci moom. Effectivement xaalis trésor public demul ci moom. Mooy di pël bi ne séeréer bi dénku ma, tegul nag ci sama loxo bi. Du wax dénku ma ko de. Parce que dénk gi moom wóor.
Mais lan la waroon wax?
Li mu waroon wax mooy maa ngi giñ ci Alxuraan ne maanaam man amul benn dërëm bu nekk ci sama alal boo xam ne moom ma ko, boo xam ne dama ko jëlee ci yoon boo xam ne du yoon wu légal. Loolu Farba du ko génn ci àdduna. Parce que lu tax Farba du ko génn mooy Farba moo toog àdduna bépp di ko seetaan, moom mu ne man jël naa Mimi Touré jël naa Thierno Alassane Sall jël. Xam nga loolu moo ko waxal boppam. Waaye nag la mu jël noonu ba tey jógewul trésor public, jógewu fa. Dégg nga, xaalis bi ñu ko topp ci problème foncier yi diggam ak Tahirou Sarr, ba tey waxuñ ko ne ko xaalis bi dafa jógee ci trésor public. Léegi kay ñi ko topp ñoo def erreur. Ñi ko topp ñoo def erreur mooy dañ ko topp en tant que tel, mooy trésor public bi, maanaam ci la xaalis bi jógee. Moo tax tout le temps procureur, juge bi di wax ne moom mënut a téye Farba parce que gisul lu mu koy téewee. Maanaam Farba li ñu ko doon toppee, traque du bien mal acquis bi ñu supprimé muy CREI. Loolu la ñu waroon a dekkalaat. CREI la ñu waroon a dekkalaat.
Mais Macky daa muus.
Ah, dafa muus. Très bien. Fi ne nii boobu cour képp moo leen mën a topp.
Est-ce que xam nga ni bu loolu rek moom moo leen mënoon daaneel bu gaaw.
Loolu rek moo la mën a daan. Waaye c'est normal, loolu rek moo la mën a daaneel. Maanaam jëmmi CREI rek, loolu CREI mënu leen a daan parce que supprimé nañ CREI ndax ñoom waaj nañu depuis 12 ans yi ñu fi nekk, xam naa ne ñoom bu ñu fa jógee dañ leen di auditer. Audition yooyu nag ñuy daw moo tax ñu gaaw di jëlee xaalis noo xam ne doo dem trésor public directement récupérer ko, doo ko def. Soo xoolee soxna Tabaski Ngom bi ñu ne dafa récupérer xaalis directement trésor public, tey agent trésor public kooku ba tey pour mu génn day jafe. Parce que traçabilité argent bi Dafa ne.
dafa am traçabilité.
Léegi kooku du politicien, xamul, comprendre xamul lu ko yóbbu ci loolu ak yenn niveau la nekk ba def loolu.
En tant que jigéen ñaañ ay affaire bëgg ak yu mel noonu. Effectivement bëgg dana tax sax nga jël alal jàmbur maye ko. Bëgg dana tax nga jël sa alal bopp jaay joxe. Loolu lépp bëgg da koy waral. Waaye da ngay gis ne
Li waa jonoon lépp ci nopp rek.
Waaw, lépp ci bëgg rek.
Waaw, nee na am na loo xam ne moom ku koy xeeb rek da laa musul nopp.
Da laa musul dal. Très bien. Léegi nag bëgg boobu nag nga xam ne yóbbu na ko ci niveau xamul ne moom traçabilité bii muy jëlee trésor public en tant que xaalis, jàpp ko ci lu facile lay doon. Xam nga moom loolu bàyyi bu ci xel, parce que bëggam not na ko moo ëpp. Mais ñi nga xam nag ñoom dañ doon doxee xel muy politiciens yi, soo gisee Abdou Diouf mi doon jéem a xeex ak ñoom, xam na ni traçabilité argent kooku mënoo cee jàpp politicien. Parce que ñoom ay ministère lañ yor. Ministère yi ñoom ñooy délivrer marché yi am déet. Marché yooyu ñuy délivrer, maanaam bu ñu defee appel d'offre, mën nañu wax ne appel d'offre waa xool nañ kii offre bi mu ñu présenté moo gën a favorable, moo gën a baax, moo gën a nangam, signé ko marché bi mu génn. Ñuy dàq commission ci ginnaaw.
Teg ci sax dage bi sax lañuy, ci dage bi la ñuy jaar.
Ci daas bi la ñuy jaar.
Dage bi génne
xaalis. Daas bay génn xaalis. Léegi daas boobu nag buy génn xaalis, parfois bu professionnalisme amee dëgg-dëgg sax, daas mën na bañ a am problème. Parce que bu dee présenté nga offre bu baax, mais offre bi marché bi ñu ngi la ko joxee 2 milliards, te fekk marché bi li koy liggéey benn 1 milliard 500 la, ngay dàq benn 500 millions ci ginnaaw. Après moom day dekkee sa xaalis bi. Moom entreprise bi su ko dekkee see pare, day jël xaalis bi. La nga ci am en tant que commission mu jox la ko, mais amee. Léegi kooku noonu booy topp fan ngay jaar? Du am foo jaar. Ñoom ñëpp ci noonu lañu amee xaalis. Commission yi ñuy am ci site ci marché yooyu ñuy délivrer en tant que ay ministre. Moo xam marché ceeb bi la, gis nga Mansour Faye, ceeb bi bi mu ko joxee benn xawma libanais, benn libanais boo xam ne journaliste yi yéen yoon wax ni benn restaurant dong la yor, mais kooku boo xoolee ni mu demee, fan la xaalis bi jaar ba kooku mën a jot ci lu mel noonu? Nee na association camionneurs yu Sénégal yi nee nañ woon ñu yóbbu la ko ci restaurant te doo fay dara, mu lànk. Dem aussi jox ko keneen koo xam ne day fay muy jóob si. Léegi nag ñooñu nga xam dañ leen a fay légalement, après la muy amaat ci jóob si, est-ce que loolu mën nga ko cee topp? Mënoo ko cee topp. La muy amaat ci gannaaw diw ak diw doo ko mën a topp, mais jóob si foo koy toppee? Parce que
kon délit d'enrichissement illicite rek lan mënoon a toppee ñu mel na ñoom Farba ak
Loolu rek la ñuy mën a toppee. Enrichissement illicite mooy gis nañ nga yor xaalis te xaalis xamuñ foo ko jëlee. Xam nga loolu cour boobu bu fi nekkoon, ñoom ñëpp dañ leen di jàpp. Parce que Mansour Faye doomam ak benn ferme boo xam ne 1 milliard mat na ko. BBC laa seetaan mu defal ko reportage.
Ci xale bu ndaw.
Xale bu tuuti, man maa ko mag fopp. 1 milliard mat na ko te liggéey deful dara, amul benn liggéey. Liggéeyut. Lu leen ne moom lay liggéey, te loolu investissement fan la ko jëlee? Du wax loolu. Mais ba tax rek xaalis boobu pour nga topp ko boo xam ne fii la jógee du yomb. Parce que ci ay commission lañ doon dox ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp amul sàmb, amul dem, ñoom ñëpp ci lañ doon dox. Xam nga ngeen comprendre, xam nañ ni mbir mi demee. Mais loolu justice doxewul noonu. Justice ay traçabilité ak ay preuve ci lay dox. Diw ma jox ak yaakaar naa fii la ko jëlee, fii la ko amee. Loolu benn cour moo la ci mën a daan topp, mooy cour bi danaan la da nga am xaalis te xaalis dafa bari te du méngoo wut ak li nga daan liggéey.
Léegi jëmmi Farba Ngom mi ñëpp jàppoon ne Farba mi léegi mu dee.
Waaw.
Farba ñëw ne maa ngi nii deewaguma, te feebar ba ñuy wax ci moom, ku xool Farba xam ne Farba moo gën a wér dërëm.
Xam nga ministre bi.
Waaw, léegi communication boobu ak digganteem ak ministre bi ak Farba mi ñëw daal la, man dama xalaatoon ne Farba moom mi ngi ci diggante.
Waaw, xam nga Farba Waaw, xam nga man dama jàpp ci samay xalaat du gàtt. Man situation université ni mu demee ak dossier Farba bi ni ñu ko dekkalee ak yooyu. Dafa am benn information bu ñu koy lënkaleel ngir bëgg koo xaw a néewal doole, waaye loolu day mel ni corps judiciaire bi nanguwuñ ko. Soo xoolee université, affaire bi ni mu amee ampleur ak ni ñu fa duggee ak ni mu demee. Soo xoolee mbirum Farba, ñu dem ba indi ko assemblée, mu toog ci hémicycle bi di wax loolu. Seydina Omar, man yàgg na ma suivre Assemblée nationale, waaye député bu ñu arrêté, bu nekk en état d'arrestation, nga nekk ci prison, ñu indi la ci hémicycle bi ngay wax, man loolu mosuma ko gis. C'est la première fois.
Man Pour la première fois ma gis ko, waaw.
Waaw. Léegi loolu ñoom dañ ko bëgg a indi.
Ban jàngat loolu?
Waaw, jàngat ma ci am rek mooy mbirum Man pour man mbirum ngóor jigéen mi lañ bëgg a étouffer, moo tax ñu activer dossier Farba bi.
Pour yow lu tax ñu indi ko?
Loolu sama xalaat la rek. Dégg nga, sama xalaat la, mais dama jàpp ne li tax ñu jël dossier Farba bi jox ko ampleur bi, indi ko di ko mu indi ci taxaw ci hémicycle bi di wax, dégg nga, loolu dañu ci ñaar mooy Matar Sarr ma moom nu mu tuddati, ki sant Sarr doon def conférence de presse bi.
Kii.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, Matar Sarr.
Matar, waaw.
Seen conférence de presse boobu lañ bëggoon a étouffer, te effectivement réussir nañ ko, étouffé nañ ko effectivement, parce que loolu nit ñi soriwuñ ci du trop.
Waaw, soriwuñ ci.
Waaw, soriwuñ ci, ndax bis bi ñu koy defee, bis boobu lañ leen activé Farba Ngom mu ñëw taxaw devant la barre, taxaw ci kii bi, hémicycle bi, di wax leneen. Léegi journaliste yi jël loola boole ko mbirum góor jigéen bi, léegi ñu étouffé ko, ñu étouffé ko lee demul. Waaye da ngay xam ne rek ci démocratie bu Sénégal ni muy doxee àggul foofu, àggul ci benn législature nekk prison génn ñëw. Man mosuma koo gis. Mosuma koo gis. Waaye nag le fait que moom ñëw na, moom Farba jël na ay position ngéñ ngéñam wax ba xaw a sax waxee noo xam ne ni ma ko jàngatee dafa stigmatisé Yaay Yacine Fall, wan ko ne ko yow boo doon góor a li nga ma teg lépp ci ay wax Dinaa la ko répondre, waaye comme jigéen nga mooy par exemple mooy jëroo ko daal, jigéen jërut toog di layoo ak moom naan ko maa def ak defuma la, yaa wax ak waxuma. Te yaa Yacine Fall waxu ko lu weesu da ngaa yor ay téléphone. Léegi nag Farba bu tourné ñëw taxaw ne yéen a ma doon toppee trentaine de milliards. Tey ngeen ne ñaari téléphone ngeen may toppee. Xam nga loolu déjà jéem a détourné débat la ak jéem a yàq ay wax ci nit ñi. Parce que xam nañu ne Farba du téléphone bi rek, du téléphone bi lañ soxla. Téléphone bi mënul jar lu ëpp 2 millions francs CFA. Mënu ko jar. Kon jëmmi nit ñi toppuñu téléphone bi, man di ci biir téléphone bi la ñuy topp. Xanaa xamuloon ne Sénégal milliards yi ngay dégg ci Amérique, di ko dégg Europe, di ko dégg ci Google, mu nekk ay centaine, ay milliers de milliards ci àdduna bi, ay milliers de milliards. Omar Gueye, maanaam ci ay machine ak téléphone dong lay ne.
Waaw, ay milliards kenn mënu ko gàddu.
Kenn du ko gàddu, ci ay machine ak téléphone lay nekk, te mbind lay doon. Kon bu ñu jëndee téléphone mu bëgg a wan nit ñi ne yéen a ngi doon toppee ay milliards, tey ngeen di topp ay téléphone. Déedéet, maanaam jëmmi téléphone yi piste la ci enquête bi nga xam ne moom la autorité judiciaire doon mëne. Mooy ñoom gis nañu ne mi ngi ci biir prison bi, mais ay activité pro ay activités yi mu doon ci liggéeyam ak lépp mi ngi fonctionné da dem. Mi ngi fonctionné, mooy mi ngi def ay essence xaalis, mi ngi ci ay sociétés yu mu am fii ak ay homme d'affaires yu nekk bitim réew nga xam ne yëpp moom mi ngi yor ay téléphone di ko doxal.
Mais ñi naan 125 milliards ba daanu ci ay téléphone.
Waaw.
Mooy wane ni lan ko doon toppee bu njëkk.
Waaw.
Amuñu ci dara. Kon moo tax ñu wéeru ci ay téléphone ak.
Déedéet, xam nga téléphone yi ñoom toppuñu téléphone yi fu mu ko jëlee, foo ko jëlee. Xam nga téléphone lenn lañ ko toppee, Seydina Omar. Mooy téléphone da nga ko yor te moomoo ko, da nga koo sàcc. Tuwaar ba amut fu ministre bi waxee ne ko da ngaa sàcc téléphone yi. Maintenant Ousmane Sonko laa fa gis kuñ tëj ci téléphone buñ sàcc. Même Ousmane Sonko, waaw, moom laa gis procureur jàpp ko ne ko da ngaa sàcc téléphone benn agent, daal di ko ciy tëj. Man maintenant Sonko laa fi gis.
Waaw.
Da nga mais Farba kenn waxu da ngaa sàcc téléphone yi. Maanaam jëmmi li ci biir téléphone lañ koy toppee. Fi ne xaalis bi ñu ko toppee ay ci ay téléphone la. Kon ñoom bu ñu bëggee détourner débat bi comme ni ñu ko détourné woon ni Farba, comme ni nga ko waxee ci sa njëlbeenu question, mooy Farba dafa génn dikk mel ni koo xam ni maanaam daal moo gën a wér sax ñu wéradi.
Waaw, moom bi muy dugg la gënoon a jeex.
Waaw, bi muy dugg la gënoon a jeex ci actuellement nii. Te man damaa jàpp ne Farba est-ce que amul climatiseur fi mu nekk?
Daa leer de.
Ah oui, dafa leer nañ. Te ministre bi nee na amul benn clim bu ñu monté ci pavillon spécial. Am na nag ay clim portable yoo xam ne may nañ ko détenu ngir ñu jënd ko di ko seerloo. Man damaa jàpp ne ñu loolu Farba la jubloo wax ne ci climatiseur la nekk. Man loolu laa jàpp ne.
Yow da nga gis ni dafa am daal Traitement de faveur wala spécial ci biir prison bi.
de faveur. Moo ko defoon na faveur sax spécial, man loolu laa gis. Loolu nag ni ma ko mën a jàngate di fond mooy gis nga traque du bien mal ak yi ñuy def nii. Ah, duñ ko réussir, duñ ko réussir. Même Farba bi, ministre bi day langaamitu, mais day langaamitu sono bopp, mais day ñibbi. Parce que ki nga Omar Gueye boo bëggee dégg dëgg.
Yow ni ñu bàyyee ñeneen ñi leen koy bàyyee.
Dañ koy bàyyi. Fi ne ministre bi nii ngay gis nii ba war nañ Farba de, ba Farba nii am na beneen décision bu génnaat te bàyyi na ko. Aussi bu jaay ba Cour suprême moom dootuñ ko mën a téewati, dañ ko bàyyi mu dem yoonam. Léegi procureur bi bërki dem defe naa intercepté waat na beneen appel pour Farba des ci pression bi. Mais dañ koy bàyyi parce que le président de la République moo bëggul adversaire yi nga xam ne jàpp na ne ñi ay adversaire Ousmane Sonko lañ, ñooñu di am benn réussite ci mbir mi. Loolu man maa ko wax de, Omar. Président de la République moom mbir mi nii muy doxee moom la neex.
Mbiru ñoom Farba.
Mbiru ñoom Farba ak ay Mansour Faye ak ay Aliou Sall. Xam nga da ngay xool Aliou Sall bu ñu tudd ci ay pétrole. Ay pétrole. Ñu xëy xëy ne ko am na benn terrain bu ne fii ci piste aéroport bi. Da ngaa associé nag benn waay def ci, mu def ci 200 millions, indi 200 millions yi caution, ñu jox ko mu dem. Mooy kooku dañ leen orienté maanaam porte de sortie. Porte de sortie judiciairement. Dañ leen ubbi ay porte, maanaam fi nga xam ne buñ fa attaqué mën nañ leen a téye foofu, duñ ko laal. Dañuy lijjanti foo xam ne parce que bàyyi leen ñu toog seen i kër. Régime bu wax ci ñoom dara, loolu day flagrant dëgg-dëgg. Léegi nag flagrant ba pour mu éviter ko, dañ leen di ubbil benn poste, benn porte judiciaire boo xam ne ca la leen di jaarale, ñoom ñëpp sorti ci jàmm ak salaam dem seen yoon. Sénégalais yi fàtte nañ ñi am nañ wuñu ak yoon, dañuy gis rek mooy ñii jëflante nañu ak yoon, waaye yoon dañoo deful dara moo tax yoon bàyyi leen. Benn Mansour Faye boo xam ne ndox bi ñu koy jox ci Suez, am na goo xam ne offre bi mu présenté moo gën fuuf.
Waaw, dossier boobu de moo gën a tàng fuuf.
Moo gën a tàng, mais duñ ko laal. Duñ ko laal parce que Ak Sen'Eau bi.
Mooy ci affaire SDE ak Sen'Eau bi waaye.
Dossier bi duñ ko laal. Maanaam ki ñu ba wax kooku moo gën offre bu mu joxe. Même mètre cube bi li mu koy jaayee moo gën a moins cher, et cetera, et cetera. Te loolu journaliste yi laaj nañ ko, mu ne moom du ci wax. Ci ceewul ki gën a bon offre kooku lañ jox liggéey bi. Li tax duñ attaqué boobu, duñ ko laal. Li ñuy laal mooy ceeb boo xam ne moom fa muy jógee ci kaw lay jaar. Mansour Faye da koy romb nii rek, ñu ne ko kaay ñu laaj la ci ceeb bi, mu dem dikk, ñu ne ko ñun gisuñu ñu lay toppee.
Kon yow amoo yaakaar ci topp gi ñu topp alal réew mi?
Waaw, man tollu ma ci yaakaar, man ci yàqin laa toll. Mooy président bi lii la bëgg te lii mooy am. Président bi li nekk objectif am dëgg-dëgg, pour ngeen comprendre ku gis nga situation yëpp di am ci réew mi, moom la, moom la. Xamul tax muy moom. Seydina Umar ibn Xattaab dafa wax ne law xasaratu daabatu fi aqsal ard la su'ila an Umar yawmal xiyaamati. Daana fi gën a sori ca suuf si, nee na bu fa gëléem doxee ba fa kasalu daanu, nee na bu ëllëgee Omar ibn Xattaab en tant que président de la République lañ koy laaj, parce que dañ naa ko tax aménagé woo suuf si ba bu gëléem di dox di daanu. Kon xam nga ni taxul ñuy wax. Léegi loolu président bi moom mooy nekk responsable ci lépp, te damaa jàpp ne benn maître manœuvre la boo xam ne yëpp moo koy manœuvrer. Loolu man la mooy li ma gëm.
Loolu neexul génn ci sama li ma gëm mooy li ma yaakaar. Te soo dee xool ci waxinam démb bi ñu dikkee, réconciliation bi mu njëkk a convoqué fii Sénégal, maanaam ñi àndoon ak Macky Sall, xam nga Bamba Kassé en tant que journaliste ak ñoom ñu mel noonu.
Mu nekkoon modérateur bi.
Waaw, modérateur moo ko nekkoon. Waxoon Bamba Kassé position yi ma amoon ci procès bi ak xale yi faatu, position bi amoon ci Ousmane Sonko, et cetera, et cetera, nga ñëw amagoo 2 mois nga jox ko faveur boobu ci sa liggéey yow.
Ca la Cheikh Bara gédde woon na gis ma lu ma xam. Lii du dem ne lii du dem fenn.
Parce que ni mu traité Cheikh Bara xam nga ko. Mooy xool li ne ci xolam, mu yàgg gis Cheikh Bara bëgg ko bañ ko. Loolu day mel ni Diomaye moo ko yombalal ne ko traité ma ko nii. Yooyu Diomaye doon def yooyu, ñi comprendre ñëpp xamoon nañ ni ak mbir mi moom ba fa muy mujjee, ñi nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi doxal mooy système bi. Mooy système bi. Léeg-léeg nga gis yoo xam ne day jàll fii, nga gis ne dañ koy seetaan, parce que lu tax ko def mooy su saboté Sonko. Xam nga tey jii bu njëkk université bi ñu manifesté wu, am benn booy bu faatu comme ça, li ñi gën a bëri ci ñuy wax Ousmane Sonko la ñuy wax.
Waaw, loolu Lan moo waral loolu?
ñëpp mu la ñuy wax. Waaw, li ko waral mooy ba tey man sabotage laa jàpp ne mooy mbir mi rek, comme niñ saboté Ousmane Sonko ci wàllum reddition des comptes bi, saboté ko ci 83 martyram yi, ci ni lañ koy saboté aussi ci situation yi nga gis rek muy xew. Waaw, parce que mbir mi lañ ci war a def duñ ko ci def, duñ ko kar, duñ ko bàyyi, dañuy bàyyi muy warangaan di dem rek di yàqu yàqu gi mu yàqu.
Léegi nag mais sëñ Modou Asta, yow yàgg ngaa wax ci diggante président ak Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Biñ ci njëkkee wax fii, ñu bari attaqué woon nañu, waaye ñu dox jamono rek, jamono firndeel li ñuy wax. Maanaam ñu wane ni ñaar ñi ñi ngi ànd, waaye seen ànd neexatul. Mais tey mbir mi gisoon ni évolué na, parce que gis nañ président yónni premier ministre ci ndaje Union africaine goo xam ne mais président yi ci àddina bi yëpp ñoo fay daje. Mais ñu gis ni loolu sak la, te nit ko wóoluwul doo ko yónni ci say nawle. Waaw, Ousmane dem fa toog fa toogaay bu rafet, te loolu ci ndigalu Jomaay. Ñu gis ni tamit ci coalition Jomaay ka fa nekkoon di saaga Ousmane Sonko, di waa ji Bougar, jël nañu dogal dàq ko. Ñu bari sax dañ ne candidature Macky Sall, mais man dama jàpp ni dañ doon dajal di xaar bis bu rafet rek. Est-ce que gisoon ni ñi ngi seen diggante ak Ousmane Sonko, maanaam mi ngi am dégel, mi ngi am décryptage, mi ngi am benn rafetal bu tàmbali di am, maanaam na mu ñagese woon démb ak évolution mbir mi, gisoon ni defaru mën na ne?
Waaw.
Jomaay mi ngi ci tànk yooyu ci waxtu
Waaw, Jomaay ak mbir mi damaa gis ne Ousmane Sonko, ama Yàlla baal, Sonko ci benn côté nag kenn rek moo ko mën a nax ci àdduna. Waaw, kenn rek, benn doomu aadama rek moo mën a nax Ousmane Sonko. Muy am naafeq. Ousmane Sonko ci am naafeq moom da ko mën a nax, ndax naafeq dëgg sëñ Bay Jaxate naa feq baaxul, na muy mel bokkul ak na mu mel, ayam ba day ne ca biiram, yiw wa nekk ca kaw. Day ree fi ñaw, day ree fi yow akabat daa ñoo ko wax lu rafet, te fekk say wax a ngi mel fi xolam ni ngelaw. Loo wax mu ree, loo defit muy ree, di saf ko mu saf. Naa fekk moom aw doxinam day def su màttee ba mu tàng day ëf ngir waajaat beneen matt boo xam ne bu màttee dootu ko doole. Foofu nag dama gis ne ay pexe laa fi gis, parce que yónni gi mu ko yónni ca sommet ba, man ni ma ko jàngatee fondamentalement mooy daw responsabilité laa ko teg. Moom Diomaye dafa daw responsabilité.
Comment?
Waaw kay, daw responsabilité mooy Diomaye ku ko xam-xam nga ne man maay président, man lañ fal, maay autorité, maay premier magistrat de la pays, maay nangam, nii laa toll, dajeeg say nawle chef d'état. Moom Diomaye loolu li mu ci bëgg, lu mu ci am xet na ko. Xam nga léegi nag sommet bu toll noonu bu ko dawee, dafa xam ne faaw discuter. Discussion huis clos dina am ci seen relation ci Macky Sall en tant que candidat Afrique. Loolu la xam, te loolu moom bëggu ci jël position ñaar yi da ca mett. Xam nga Alaaji Sidy Lamine Niass daa wax ne marto bi da lay tiim ba nga xam ne yow sëgg dee siggi dee. Léegi nag xam na ne Ok, Yàlla na ko Yàlla doon yërmande.
Sëgg dee siggi dee moo ko daan wax de.
Léegi nag marto bi bu la tiimee na la gën rek mooy nga fexe ba rocc ko ci marto bi ba yow dootoo sëgg, dootoo siggi, dootoo dee. Mooy bu demee ba Union africaine taxaw xool leen ci bët, daal di taxaw ëpp siw ne Macky Sall du doon suñ candidat. Loolu Diomaye du ko def, xalaatu ko, xalaatu ko. Man dama jàpp ne Diomaye dafa ne ci ay discussion yoo xam ne yu ne ci suuf la daal ak ñoom, yoo xam ne Sonko dafa nekk benn bulu bulu, mooy koo xam ne situation yi mi ngi xew, nga ne ci biir di rajax rajax te xamoo la xew. Man ko xamul la xew rek laa ko jàpp.
Sonko.
Waaw, ko xamul la xew mooy dem gi mu dem nii. Man dama jàpp ne naw lay chef d'état yi mu seeti, bët bi ñu koy xool du bokk ak moom bi mu jàpp ne boobu lañ koy xool. Man dama jàpp ne moom avant muy dem, moom mi ab daram yàqu na fa moom Ousmane. Waaw, léegi nag moom Ousmane en tant que tel bu demee ci àdduna bépp toog, ñu teg ñu exposé ko candidature bi Macky Sall, mu di ko accepté, xam nga loolu du ko def.
Du ko def mukk.
Du ko def mukk, dégg nga. Diomaye xam na ni loolu candidature Macky Sall la bëgg moom mu jàll. Moom Diomaye loolu la bëgg.
Diomaye.
Loolu la bëgg moom.
Ah, mais bu doon coalition Diomaye dinañ dàq Bougar.
Maa ngi ñëw, loolu koy waaw, effectivement xam nga Bougar.
Moom la bëgg, waa expliquer loolu ba Bougar.
Waaw kay, très bien. Li tax mu bëgg ko mooy En tant que chef d'état, yow chef d'état boo xam ne yow bi nga ñëw da nga bokk ci benn parti, parti boobu dañoo am benn affrontement ak président Macky Sall. Ci affrontement yow nga jiitu ci, dem ba sax yow yaa ni jëmi Diomaye, jëmi magistrat yi dañuy jël nit ñi di leen def neneen ak neneen, di leen tegal Macky Sall muy jëfandikoo. Ba yow nga dem ci prison presque un an, sa leader dem ci prison, say militant dem ci ñu bari dee ci. Xam nga léegi nga ñëw au pouvoir, ñu ne lijjanti loolu, ngeen loolu kenn du ko fi lijjantee. Ba amoon moom bu gëmoon ne lii lu ñu war a lijjanti la, Seydina Omar ne gën si tàmbale nañ ko lijjanti. Seydina Omar rey dafa gratuit, loolu gratuit du loo xam dañ koy def ñu bàyyi mu sedd. Te booba tey gis nga ko yàggul, 83 personnes yi nga xam ne faatu nañ ba tey ji, gis nga fu ci Diomaye instruire benn dossier?
Dara amu ci de.
Dara amu ci. Li ci tax nag amul, looloo waral Diomaye di far Macky Sall ngir bëggul a affiché wu moom devant la public di wane ne moom Macky Sall ànduñu ba àndul ci candidature bi te bëggul ñu nangam ak nangam. Moo tax mu seet benn président Sonko yabal ko ci. Léegi nag Sonko moom bu demee moom, bu fekkee ne moom jël na position ne àndu ci, moom la concerné. Su jëlee position ne moom da cay ànd, moom la concerné. Léegi nag loolu doon na tuuti sens am moom Sonko. Sens bi mooy Sonko na jël ay responsabilités am yu clair, yu clair laa wax de. Yu clair loo xam ne jàkkaarloo président bi nag wax ko dëgg. Wax ko dëgg mooy fexe nga ba ma dem, waaye bul jaaraat ci suuf. Xam nga ñoom nee nañ téléphone nañ ko ba sonn jotuñu ko.
Waaw.
Loolu la ñu wax.
Loolu la ñu wax, waaw.
Loolu la ñu wax. Mais téléphone yooyu li tax jotuñu ko, ñoom Sonko bi toog suñ jotee Jomaay, Sonko toog, bu Sonko di wax Jomaay la muy wax dana wax lu mu bëggut wax. Mooy la muy wax mooy li ko Sonko di imposé mooy lii bu ci ànd. Moo xam ne bu jëlee téléphone bi Jomaay faaw day gàntal, te moom bañ a gàntal la ko tee dem, te buñ ko jotee it mu gàntal ci kanam chef d'état yi, maanaam responsabilité boobu la Jomaay nangu te jël.
Ci mbiri Macky Sall.
Waaw ko waaw, ba ci mbiri Macky Sall, responsabilité boobu Dafa tay la Sonko, waaye Sonko li mu ko tay la nag baax na ci moom.
maanaam dafa tay la Sonko.
Daal ndax tay la gi baax ci moom. Mbir bu fekkee da nga ko bëgg ne demal jëli ma ko, ñu ne la man jëliwu ma, yow boo bëggee demal jëli. Loolu doo ci discuter, da nga dem jëli. Da nga dem jëli mooy en tant que Sénégal, Macky nee na ñun bu ñu ko parrainé wut moom du dem. Nañu lank ba tëdd ca naaj wa, parce que Macky dañoo am moom ay contentieux yoo xam dañu ko war a régler. Te contentieux yooyu moom jëmmi Jomaay xam na ne bu defee ay manœuvre am ak i pexem, ku am ay conseil la nag Jomaay. Bu defee ay manœuvre am ak ay pexem ba situation bi jàll, Macky Sall doon secrétaire général des Nations Unies. Est-ce que di nga xalaat ci àdduna ñu jël benn, surtout benn APR di ko arrêté? Xalaat nga loolu? Ku xam secrétaire général des Nations Unies mu ëpp doole maanaam gouvernement bu Sénégal 50 000 fois. 50 000 fois. Maanaam Sénégal ni ñuy jàngee sax laa la wax de, seen njàng bi ñu yor, ah, banqaas la boo xam ne ci Nations Unies la wekk. Wàllum faj, banqaas la boo xam ne ci Nations Unies la nekk. Wàllum sécurité ci Nations Unies la wekku, et cetera. Amul lan lu réew du doxee ci àdduna bi. Même kayit wi tax ñun ñu doon état sax, Nations Unies moo koy délibéré pour ñu nekk ay état fort yoo xam ne dañuy reconnaître.
Mais ban sañ-sañ la Macky Sall def ak am ak li mu fi def yëpp?
Waaw.
Sañal laaj Nations Unies.
Waaw, loo xam nga Macky, Nations Unies bi muy laaj da ci am ay ndimbal ak i jàppandal. Tubaab bëgg nañ ko mu dem. Fi ne nii doonoon candidat day gagné largement, lay gagné. Doonoon candidat day gagné largement. Mais li tax mënul dem mooy li ma la wax léegi rek, mooy Sénégal koo xam ne la ci Macky Sall moom bu téyee loxoom amul benn réew bu koy teg loxo. Mënul ne loolu amul ci Nations Unies. Nations Unies amu fa, amul benn candidat. Bon, mais pourquoi sax Macky Sall rek? Antonio Guterres dafa nekkoon le président de la République, nekkul. Antonio Guterres nekkul président. Li tax ñu ne léegi en tant que ancien président rek moo koy doon Sénégal mënul.
Parce que Nations Unies parité, est-ce que ancien président sax mos na ko jiite?
Mi ngi noonu, Kofi Annan, Kofi Annan bu Ghana. Dégg nga, et cetera. Li tax ñu ne kon Macky Sall rek moo koy jiite, Sénégal mënul am beneen candidat. Mais nañu wut beneen candidat, nañu wut beneen candidat ñu présenté ko. Pourquoi mënuñu am beneen candidat? Léegi nag kaawu Bougar, xam nga Bougar, Mimi Touré la ñu wax ne moo ko dàq. Loolu ñun dàq gi pour ñun wala wërut. Mimi Touré li mu bëgg mooy présenté ñu ne moom léegi moom moo jiite Coalition Diomaye.
coalition. Te am na ku fi génnoon ni jiitewu ko. Superviseur kese la.
Président Sonko sax wax na ko. Président Sonko daa bokk ci bureau Pastef.
Kon Mimi wax nga dëgg de, Mimi daa ñor de.
Daa ñor.
Fi ne nii dëggal boppam la.
Nee na moom la, loolu la.
Loolu Loolu de sama xel daju ko woon.
Loolu la. Ah kay sax daj na ko yow moom maa sa grand.
Non, parce que lii sew-sew bi pour wane ni am na autorité ci coalition bi.
Ok, loolu la bëgg. Léegi moom ñun bind nañu ne moom du sunu njiit. Sonko wax na ko ca sunu campagne, suñu kii ba, sunu levit ba, ca Léopold Senghor ba, suñu méga meeting ba. Ne moom nun moom jiitewul. Aïda Mbodj mooy sunu njiit. Ñu xëy Jomaay bind aw kayit ne moom jox naa coalition bi. Xëy Ousmane Sonko bind aw kayit parce que moo ko signé. Ndax bureau bi moom moo ko jiite, mooy président parti bi. Mu signé ne même du sunu njiit, dégg nga, te ñun bokkuñu ci. Kon léegi bu dàqee Bougar, nga xam ne dàq ko ñun validé nañ ko. Kon kay Mimi moo ñu jiite.
Buñ ko nangoo rek.
Moo ñu jiite parce que présidente bi moo ko mën a dàq. Présidente bi Aïda Mbodj la, te Aïda Mbodj moom bindagu ko. Kon kay Bougar kenn dàq ko.
Lay waxee léegi nag foofu day am benn lu muy synthétiser, mooy def benn acte bu symbole boo xam ne day duggal ci bopp nit ñi psychologiquement ne léegi moom coalition moom moo ko jiite léegi, lim ji def mooy am, lim ji defut du am. Fi ne ci situation boobu la tolloo ak ñun. Waaye nag loolu lépp sax dàq gi jëmmi Mimi dafa am lu personnel ci diggam ak Macky Sall loo xam ne bañ gi mu bañ Macky Sall ngir ay intérêt yi boppam. Ànd naag moom 11 at. Musiba mu ne mu yàq ko Ousmane Sonko mii, yàq ko suñ coalition bi, yàq ko aussi suñ parti bi, dégg nga. Mu xëy toog fee mu toog, moom ñaari adversaire la am ci àddina, muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. Te ñuy dem Jomaay tàqali ko moom, Jomaay mooy nekk troisième. Mimi li mu bëgg, comme gis na yaa dox diggam ak loolu, am noonam ngay doon. Lu mu amoon itam ko dox diggam ak lu ay noonam ngay doon. Mimi yorul baatu sant bu muy santee kenn, moom loolu di philosophie. Jërëjëf ak dafa yaa ma defal lii, yaa ma naa nga mën a am. Daa bokk ci nit ñi nga xam ne defaloon nga ma kon du ma la xarab, moom bokkul ci yooyu. Defaloon nga ma comme du ma la xeeb, moom loolu di philosophie. Déedéet, déedéet, déedéet. Moom philosophie mooy li ci kanamam, mais li weesu moom lu ñu war a fàtte la. Lu baax lu ko ci nit def itam, lu ko ci nit defal, du lu mu war a jàpp, du lu mu war a xalaat. Li mu weesu lu bon lu ko ci nit def, da koy jàpp, da koy téye, da koy kii. Li ci kanamam itam, lu baax lu ko ci nit defal, mën ngeen a ànd ci diggante bi nga ko koy defal, waaye bu jeexee fàtte na ko. Mooy li Ivoirien naan merci pour hier wala merci pour aujourd'hui. Moom merci pour hier moom du ko wax, merci pour aujourd'hui bi lay wax. Li ci kanam it, saa yoo ko ci defee lu ko neexul itam aussi, day wéy di la combattre. Léegi nag Macky Sall mi mu ko sonné ne maanaam nangam ak nangam xaw leen a jege ak yu mel noonu, te xam na ne naar am na benn nit moo naaw imaam la, daa dem ci jàkka benn dëkk, ñu ne borom xam-xam la, ñu ne nanu jiite. Ñu xëy bis daal imaam bi jiite ci timis, am ko fa jaar daal na xanaa Abdallah, ñu naa man maa xam Abdallah, Abdallah rek laa xam. Abdallah bi mu génnee, ñu ne ko Abdallah am na ko fi jaar léegi neen aka laa xam. Mu ne man ku ma xam, ñu ne ko waaw, mu ne man ku ma xam baaxut. Ngoon googu la Abdallah daa takki bagaasam génn dëkk ko fi ne jiite wut gee. Mooy Mimi gis na ne Bougar mi nga am ouverture ci coalition, ci APR, te APR bëggul ku fay dem, ndax ku fay dem xamal ko, bëggul ku fay dem te ku fay dem gisal ko, rawatina Bougar bi nga xam lu mu xam maa ngi moom yem maa waaw, dégg nga, mu bëgg koo isolé, écarté ko. Man noonu laa ko gisee, mais Mimi du def lu favorable.
Am na ñu ne lu tax Bougar yàq fi lu ne Sonko kenn dàq ko, mu wax ci candidature Macky Sall rek ñu ne dañ ko.
Déedéet, moom dàquñu ko ci candidature bi, dàquñu ko ci yàq gi mu yàq Sonko. Moom dañ ko dàq ngir jéem a incarner benn raïsier, maanaam benn autorité.
Leadership am.
Le leadership am rek lay présenté nit ñi.
Pour aussi li naan kii lii nu mu tudd, kii nu mu tudd, kii yat xëbal, yat wu njëkk wi day dal.
Yat wu njëkk wi day dal.
Pour nappee ko ñeneen ñi.
Nappee ko ñeneen ci des. Te ci ay prochains jours yi ñu jëm, da nga gis ñeneen ñoo xam dana leen génn waat. Prochains jours yi ñu jëm, da nga gis ñoo xam dana leen génn waat. Léegi nag loolu lan lay may Mimi? Mooy Mimi moo jiite coalition bi. Léegi jiite na ko pleinement di doxal, jiite na ko, reconnaître nañ ko Sénégal, reconnaître nañ ko. Kum dàq sax dàq wala bal na, kum dàqul sax dàq wala balut, kum téye wala bal nga, kum génne wala bal nga. Ni madame Aïda Mbodj moom mënatul dem fenn.
Sëñ Modou, ñu wéyal ak jamono jooju ñu naan Diomaye ak Sonko, Sonko soxla ay nitam. Dinaa dikk ci kanam ci mbiri ngóor jigéen yeeg étudiants yi, foofu laay tëjee. Mooy assemblée tey li fa xew, Guy Marius Sagna encore, parce que gis nañ ko ci mbiri étudiants yi, génn na jël contre-pied wu état bi, mel na ko attaqué état bi. Gis nañ ca jamonoy oto ya mu génnoon ñàkk ànd ak état bi, mais tey ñëw na wax loo xam ne dafa mel na ci xolam la nekkoon. Xam ne des fois nit dina tëb wax dara, fekk li tax muy wax sax nit ñi duñ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Maanaam dafa dajale.
Dëgg la.
Mooy nee na bari na yi xew te bureau bi di ko def, ñoom duñ ko yëg te nekk membre du bureau. Nee na assemblée bi ñuy dogal sans.
Est-ce que ma membre des bureau la, membre parlementaire?
Waaw, mais nee na parlement bi dañ ko war a yëg.
Waaw.
Parce que nee na 165 députés yëpp waruñu jël dogal, ñenn ñi di ko jël seen tur te ñoom duñ ko yëg.
Waaw.
Li ko indi rek mooy mbiri média parlementaire, maanaam rajo télévision parlementaire boo xam ne dañ ko bëgg a def pour di mën di gën a fësal liggéeyu Assemblée nationale. Waxi Guy Marius Sagna yooyu, média bi rek moo ko waral wala lu mu guuxoon la? Jo wax na sax ba Ismaïla Diallo dagg ko na ko lii du waxu fii. Te nag ñu wante dëgg daf ci am loo xam ne buñ koy waxtaanee assemblée dafa am organisation, les membres du bureau, maanaam waxtaanu biir néeg la war a doon, mais waruñu ko attee ci penc mi. Mais dañoo gis ni digganteem ak gars yi Pastef yi, Guy Marius Sagna mel ne am na lu xew daal.
Waaw, yow daal wax nga lu leer. Nga tëjee bi nga ne digganteem ak gars yi Pastef yi mi waa dafa leer. Kon dèjà kon moom bokkul Pastef ci moom, loolu la jàpp. Léegi nag foofu li nga wax nii, gis nga Seydina Omar.
Parce que nee na du yëg dara quoi.
Waaw kay, man Seydina Omar, li nga wax nii, tout le temps man mbir yu bari dama ko ci àtt, maanaam nit ki lim li nga xam day jékki-jékki rek wax ko. Loolu mooy la ne Mooy dégg nga diggante ma ba gaa yi Pastef bi daal am na la xew. Problème bi diggante Guy Marius ak Pastef. Mais Pastef boobu nag du Pastef bi nga xam ne ku honnête, ku dëggu, ku bëgg njabootam, ku ko jiite muy Ousmane Sonko, kooku du moom de. Waaw, man maa la wax ni gis nga koo gis mu frustré wu ci parti bi wala nga gis ko mu frustré wu ci combat bi, gis nga ba ko Ousmane Sonko seetaanee, seetaan laa la wax de. Seetaan bi mu ko defee rek, automatiquement def na réaction yoo xam ne ci suuf lay jaar pour régler loolu. Def na ko ba tàyyi, man nag dama la wax xam naa ko. Am na benn organisation boo xam ne def na benn réaction bi nga def fi saa c'est Ousmane dafa jóg fexe ba xam li ñu bëgg lépp mu def ko. Mooy dañ ma ber, waxuñoo ak man, tudduñu ma, taasuñu ma, faalooñu ma. Loolu lépp daf ko seere. Da koy def loolu moom, man maa la ko da koy seere, mooy day si woo nit ki wax ak moom. Wala mu envoyé délégation ci moom ci suuf waxtaan ak moom. Xamal ko ne lii yëgut, lii bu doon moom du am, lii nangam ak nangam. Loolu moom daf koy def, man maa la wax loolu. Day am problème ko frustré wu, mu envoyé délégation ci kooku pour ñu waxtaanee ak moom. Waaye daa moom mu jël téléphone boppam woo ko pour waxtaan ak kooku. Waaye daa moom mu déplacé wu ne ko ñëwal fii ñu toog ñu waxtaan. Loolu li mu koy def mënu ma laa wax ni mu toll. Kon kooku ku frustré wu daf laa yëgul. Kooku nag kilifa la goo xam ne d'une part dafa nekk benn otage politique te moom xamu ko.
Kan?
Moom président Sonko. Waaw, otage la, otage politique la. Otage politique la ci coalition Diomaye président, mais otage politique la ci bureau Pastef. Parce que bureau Pastef dañ ko imposé yoo xam ni moom du doxinam te gëmu ko te amu ci pexe. Parce que yoon wi ñu ko jaarloo moom président Sonko muy bureau Pastef, yoon wi ñu ko jaarloo, xool na ba xam ne ñàkk na Diomaye ak ñu mel ni Diomaye, dégg nga. Te bureau Pastef bi itam aussi liñ ko jaarloo ne ko fii la, bu fi jaarut itam da leen di ñàkkaale. Léegi nag mu nekk ci diggante ñaar ñii, moom xamul nu muy def. Léegi mu des ak ñii ngir ba bañ bi ay front, te itam loolu ci nit la bokk. Nga yilif mbooloo moo xam ne xam nga ne yow fi ne ni amatoo loo leen yilifee, parce que léegi da nga da yilif 10 nit yoo xam ne juróom-ñett ñi bu ñu amee dépasse, sa dépasse bi joxoo leen ko, wala dépasse bi même boo leen ko joxoon it mën nañoo wéy di ko am te taqali ko ngeen wéy di ko am. Ah, dañ lay ba de. Te bu te am na ci ñooñ Sonko ñu ba ko moom dara jëralu ko. Day xam ne ñii ay nit lañ te ak nit dugg na ci ñoom, mu continuer téye leen parce que ay privilèges lañ yor. Dañ yor ay ministère, yor ay poste député, yor ay service, chef de service, yor ay directeur, yor ay nangam ak nangam. Ñooñu ñëpp moom comprendre na leen fi ne nii. Man li may wax ni ci analyse laa ko teg de, Seydina Omar. Mooy ñoom ci seen bopp Sonko comprendre na leen bu baax, xam na ne ñii moom honnêteté bi mu doon xaar ci ñoom ñu bari meluñu noonu. Mais nag ci moom lañ bokk, ci moom lañ bokk, ci moom lañ bokk, moom mënu leen a génn, mënu leen a dàq. Léegi nag foofu ci Guy Marius moom mooy comprendre bu baax, fexe am benn objectif, te loolu maa la koy xelal. Mooy yow li nga bëgg te mu naqari la, feeg yaa ngi koy wax assemblée, ku nekk assemblée di député, foofu du fa saafara. Loolu man maa la ko wax.
Wax ji mu koy wax ci kaw.
De wax ji mu ko même bu ko waxee suuf, Guy Marius du dof, seere na ko ci suuf, dafa sottiwut. Gis nga gars yi dañuy ñàngal rek naan ko wax bi du wax fii. Dañuy ñàngal rek, seere na ko fépp. Xam nga seere na ko fépp. Mais man li may nekk nekk assemblée, man dama sentir na Guy Marius dafa frustré wu.
Waaw, man je le sens.
Man loolu la sentir. Mais frustration boobu.
Ni mu koy tey, ah du tey, dafa mel lu mu dajale la.
Lu muy dajale, mais frustration boobu.
Lu ko war a indi parce que mooy député CEDEAO, am na avantage yoo xam ne gars yi amuñu ko.
Waaw, dëgg la, mais xam nga li ko def mooy.
Moom mi naan oto yi sax mi nga moom fa mu nekk moo.
Waaw, ñàkk a yëg la, xam nga dañuy wax.
Maanaam ñàkk a yëg ak yëgal.
Waaw.
Daal Moom daal dafa jàpp ni.
loolu la. Daa yëgut.
Ñuy dogal dafa war di yëg.
Waaw kay, léegi nag Pastef ñoom dañoo am lu ñuy wax bureau politique. Seen bureau politique boobu
daa bari lu muy bañ de.
Walaay man gi sikkuma ko, xam nga lu ma ko sikkee? Mooy dafa war def ay effort yu palpable ngir gis ak Sonko ak di wax ak moom. Wallahi wa rabbil kaabati, bis bu wax ak Sonko ne ko lii laay bëgg, lii laay bañ, bala koo ma Samba dégg Sonko dana waña war a woo wax ak lam leen war a wax te lam leen wax te nañ ko def. Man loolu man maa la ko wax. Problème bi mooy xamul ne li ko naqare mu di ko wax, bu jógee du dal ci kaw ñii, ñi seen aajo faju na sëñ bi, ñii nekk ensemble la ñëpp seen aajo faju na. Xamul ndax seen aajo faju na tey kuñ ci doon ku dul woon kum ci doonoon ci ñoom, bu dul woon Sonko rek li nga doon mënoo koo doon.
Mooy ñoom Ismaïla Diallo.
Waaw, seen Waaw, seen aajo faju na.
fañ ne baax na.
Nit nag bu aajoom fajoo, kooku maanaam bu boo coowee moom aajoom faju na pare, yàqaloo ko dara. Ne yi muy wax yépp Sonko rek la ci yàqal, xaw ma xam na kum dem.
Sonko rek la ci mën a yàqal.
Amul, moom mi ngi ko yàqal sax kay.
Oh.
Ndax mi ngi ko yàqal mooy.
Sëñ Modou Assa, sa analyse bi maanaam dafa mel ne daal li sama xel ngay wax. Bi ma ko gisee sànq. Maanaam lii yëpp c'est contre Sonko.
Waaw, Sonko rek la yàqal. Xam nga tax mu yàqal Sonko? Li ko naqari nii nii ci bureau assemblée bi, naqari ko ci assemblée. Billaahi wal kitaabi, naqari na Sonko lu ko raw ci biir bureau politique Pastef, ci biir assemblée, ci biir corps yu baree bare, te mi ngi ne muut ak moom.
Li ko naqadi ni ko naqadi naqadi na Sonko.
Lu ko raw.
Mais da koy gérer.
Sonko da koy seere.
Mais moom aussi da ko war a gérer.
Da ko war a seerele Sonko. Ni mu koy seerelee Sonko moom.
Kooku de du gi moom, gi moom ci kaw lay wax.
Mais nag loolu yàq la nag. Wax nag damaa jàpp ne. Boo àndee kilifa. Xam nga Sonko dafa fragile te ñu bari xamuñu loolu. Mooy Sonko dafa jàkkaarloo occidentaux bi, jàkkaarloog magistrat bi, jàkkaarloog homme d'affaires yi, jàkkaarloog Diomaye Faye, jàkkaarloog politiciens yi, jàkkaarloog booy lim fii doo fi jóge, Jàkkaarloog lobby yi.
lobby yi.
Gis nga niñ tëjee réew mi, niñ ko jafeelee, Le fait que rek moom ni ñu ko diaboliser ak ni ñu ko dénigré ba Sonko du doon président de la République. Loolu nag ñun ñu bokk ci moom ñun, maanaam problème yi ñu am te kilifa Pastef fi te di ñu ko teg. Problème yi ñu am ñun mu doon problème frustration yooyu, boo ko dee déclaré, ah, lu Sonko di dese ak ku muy dese.
Youssou Ndour nee na.
Waaw.
Fexeel ba bu noon xam sa tiis.
Waaw. Waaw kay.
Di ko waxtaane.
Ok, léegi nag loolu Sonko mi ngi fi. Da ngay naan disponible, mais ku disponible la. Dee leen bind di ko jox. Su ngeen ko bindee trois phrases yu gàtt jox ko, dugal ko ministère am, lu métti métti dina leen recevoir. Wala bu leen recevoir, daa leen booleeg nit mu ñëw ba ci yéen, wax leen li ngeen di wax, laaj leen li ngeen bëgg ak li ngeen bañ. Li ngeen bañ ku leen ko def ak li ngeen di bañ ku leen ko wax ak li ngeen di bañ ku leen ko traité. Ñey seen aajo faju na. Guy Marius Sagna du ñoom yóbbuwuñ la fa de, te buñ sañoon doo fa dem.
Mi ngi da nga bëgg a wax ni gii li mu bëgg loolu la Sonko bëgg.
Assemblée bi mu nekk mooy problème mu Pastef. Loolu seen problème la ñoom.
Gii day déranger moom.
Waaw, day déranger assemblée bi rek. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne ku dul ku bokkul ci bureau Pastef wala doonoo xaritam ñu bokk ci bureau bi, maanaam boo nekkee ci biir Pastef wala nga nekk ci biir doxalinu Pastef, maanaam loolu day tàng seen xol. Loolu nag day waral ñuy xeex ak yow. Xeex boobu ñuy xeex ak yow, yow yaay nite. Loolu yaay nite di ko.
Maanaam ñu ngi lay diaboliser, di la yàq.
Ok, ñoom bu ñu lay yàq, ñoom duñ ci am sago, dañuy dem jusqu'au bout. Parti la boo xam ne ki maam ñoom leadership, maam leader lañ bañ daal. Par dañuy bañ leader, dañuy bañ leader. Barth loolu ñoom dañuy bañ leader, dañuy bañ jàmbaar. Maanaam fi ne nii depuis si biir CEDEAO bi ak ñi mu doon député nii, na xam ne na sant Ousmane Sonko moom gi ba bu seetloo Ousmane Sonko bi ko gaa yi def tête de liste mu perte, booba gii la doon dimbala ngir mu dikk assemblée. Moo tax ma dem fa Ziguinchor ne ko jël son place. Te loolu ci parti bi ni parti yi doxee, loolu du yoon.
Waaw, loolu moom.
Du yoon de. Li Sonko def foofee tegu fenn.
Na bari na ñu mu neexul woon kay.
Mais daf leen war a naqari. Xam nga tax war leen a naqari? Coordination bi, yow bu fekkee Sonko yaa ko jiite foofa Casamance, boo demul am na ko sës ci yow moo ko war a jël. Mais nga dem jëlee am Guy Marius Sagna teg ko fa parce que ñaan na la ko nga may ko.
Te te ba jamono boobu du woon membre Pastef.
Guy Marius ki nga Du woon membre Pastef booba kii la ba France Dégage la nekkoon di ab activiste.
Après la dugg
Lu mel noonu boo ko ñaanee Ousmane Sonko mu ne 10 place am jox na ko toog dem ci beneen liste boo xam ne dañ ko régale, mu mënta dem, bokkul, doonul député, dee ko ruus di ko bàyyi xel.
Waaw, kon maanaam bu waree déconner assemblée, nay bàyyi xel Ousmane Sonko.
Waaw, nay bàyyi xel assemblée.
Parce que day gêner Ousmane Sonko.
Da koy sene. Na dem ci Ousmane
Mi ngi mel ne sa ñaari njaboot yu jàppante ci penc rek.
Waaw kay.
Des fois ak leen day jafe.
Waaw kay, ba pare Ousmane Sonko daa bëri jomaay fi ne, daa bëri jomaay de. Waaw, fi ne jomaay mi ngay gis nii parfois ree daf koy jàpp. Xam nga ndax ree daf koy jàpp? Mooy day gis ni am na ci ñooñ ñi ngeen ne muut noppi, waaye moom lim doon même ñoom bu ñu ko doonoon ñoom même ni muy traité Ousmane Sonko nii sax day gis ne ñoom day oyof, danañ def lu gën a pire que li jomaay di def. Dafa bari loolu.
Kon bari na ci yow ci li ngay wax ñoo xam ne ñi ngi ci Sonko ay jomaay lan.
Waaw, ñoo gën a pire jomaay ci li Sonko di jàmbat. Léegi nag loolu yow en tant que tel yow yaay nandite. Nandite mooy gis nga penc dama am sama benn mbokk boo xam ne dafa am benn problème bu ma doon jàmbat ne man ak diw dañoo am ay jafe-jafe. Bu ma waxee ba daane fekk ñu dem ci benn waxtaan comme ça, mu jël kàddu ba ñuy dem ak boo jëlee kàddu da nga wax ci moom lu rafet boo àggee ci mbooloo ma. Man li tax ma di ko def ndax naa ak parce que ma ne ko gis nga seen problème loo xam ne ci suuf la nekk yéen ñaar, ku ko jëkk déclaré population bi rek kooku la ñuy jàpp daa am lu ne ci yow. Kooku yow ku ko jëkk déclaré ci yéen ñaar kooku la ñuy tuumaal.
Des fois piège lay doon.
Pièce lay doon. Ma ne ko waxal lu baax, soo fa jógee nu mu la def rek def ko nu ko raw. Mooy ci kaw gi nii da nga koy defar, mais suuf gi da nga koy seere, da nga koy seere ba mu xam ne moom yéen ñaar fa ngeen jëm bu ngeen fa àggee moom defet lay am. Mooy Yàlla dafa wax ne fasbir, muñ leen. Am na fa ne fas fay safal jamil, mooy muñin muñ mu rafet, wala xaaqibatu lil muttaqin. Am na fa ne maam ñi maam dëgg dëgg ñi jaar ci yoon def la ñu war a def ñoo nee na ba fa muy mujj ñooy moom dëgg gi.
Sëñ Modou Assane, ñu avancé. Xam naa ni point boobu li nga ci wax moom leer na.
Waaw, na wax ak Sonko rek.
Waaw.
Nay wax ak Sonko. Loolu moom maa ngi koy ñaan ku ne ci frustration. Bu leen ko déclaré ci télévision yi. Ñii ngeen di wax ñoom li ngeen di wax bu ñu ne seetaanee ñoom la ñuy njëkk a yëg mooy alhamdulilah, coono bi ma ko doon teg ndeke tegoon na ko, yëg na ne sonn, man yëg naa ne kon moom sonn na.
Kon gi.
Waaw, même ku dul gii ñi frustré wu ñëpp ci parti bi ak ñi frustré woon ci combat bi, boo toogee wax problème yi ngay dund ñëpp xam ko, maanaam ki la ko doon teg moom day sax day yëg ne kon day wax ne alhamdulilah.
Non,
man ndeke réussir naa mbir mi daal.
Frustré yi moom bari na.
Waaw, bari na, mais ñooñu dama lay wax ne nañ ko seere, buñ ko séeréwu dañu yàqal. Xam nga ku yor ab candidat bu ko def président de la République du heure bi ngay coow. Déedéet, Sonko bu ñu coowee heure bi dañuy jàppale Diomaye pour moom Sonko bu mu doon président. Nañ ko seere, nañ ko seere ba mu doon président. Maanaam bu ko nit soxlaal dara, bu ko nit bëggal dara, bu ko nit laaj dara, bu ko nit ñaan dara, même bu yéen ñi ko mënta muñ sax yéen def leen nen mooy danañ dem ca moom, dem ca moom mën naa nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Kii sëñ Modou Asta, léegi ñu ñëw ci coowal Coo loo xam ne sawaruma ci ndax daa salte loolu yiwul. Heure boo xëy dégg ci lu bees mooy mbiri góor jigéen yi. Démb mu am ci mbetteel koo xam ne ma nga ca RTS, am na ñu ci tuddoon bu njëkk. Heure bu ñu xëyee rek mbir di génn, nga dégg am ñu ne la yor nañ liste, kii ne la xam naa diw, dinaa dem ci procureur, mu mel na sabar gu ci tas. Problème bi ba fan pour yow, ba fan la mën a egg ak ñun, ak nan lay def ba arrêté ko bu weesoo góor jigéen ak feebar ba ñuy wàlleeg? Heure bu ñu xëyee tudd ci koo xam ne day bett ñëpp, buñ ko toppee mbaa duñ dugg ba dugg ci kër gun bëgg te dugg.
Ah waaw, moom da xam naa ne topp gi moom obligatoire la. Su doon ngóor jigéen, bu doon ngóor jigéen dafa tolloo ak rek ah doon ko di ko def rek, loolu gravité bi amaana loo xam ne la lu baatani ya lay doon, maanaam loo xam ne la ci suñ digg suñu borom, bu ay daan dikkee ci suñ kaw ñun ñëpp lay dal. Li Seydina Jibril waxoon naan fa jaxal na wala alquran sax la fa jaxal naa xaaliha saafilaha, maanaam ñu jël dëkk boo xam ne taax maa ngi nii ci kaw tege, Seydina Jibril ñëw daal tourne dëkk bi, taax ma ne ci biir suuf sa, suuf sa féete woon kaw féete suuf, suuf sa yàqu, kenn dootu fa bay, suuf sa lëndëm ñuul kukk. Wa maa xawmu luuti minkum bi ba'iidin ji alquran di wax, di ko wax saxaaba yi. Waa ñu waa kër Luut yi doon def yi soriwu fi. Nga xam ne ñoom yegg nañ ci bi leen Yàlla di toroxal sax. Maanaam daf leen di wiisa ay doj yoo xam ne tarmihim bi hijaaratin min sijjiilin, daanaka yooyu leen manduudin musawwamatin inda rabbika wa maa hiya mina saalimin bi ba'iid. Nga xam ne yooyu la doon utiliser pour daal ci seen kaw di def système de répression boobu. Kooku su doon loolu rek sax amaana Yàlla day wax ne mbirum ngóor jigéen su ngeen ko dee bañ ak di ko moytu, su alkandel dikkee du yéen ñëpp lay alak, yéen ñi doon bañ dañ leen musal. Ndax malaayika yi bi ñu xëyee matin di alagi xaw ma Luut, jaar na ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima na leen ndax bu dee ku koy bañ te doon nit ku yiw ne ci biir mbooloo ma, ndax dañ ko alag? Ñu ne ko déedéet, fekk da doon bañ sax mu alag leen. Xam nga Ibrahima da doon bañ loolu. Ba dee alxuraan inna Ibrahima la awwaahun alimun munib. Ibrahima dafa lewet, dafa baax. Alxuraan di ko tàggee noonu mooy bi mu ne ko malaayika yi lu ngeen def, mu ne dañuy alage waa xawma Luut, dañ leen di alage. Ibrahima ne leen ah nit ñu baax ña fa nekk di ko bañ nag, kon kay yéen bu ngeen ko defee day mel ñëpp ngeen alag. Mu ne ko nahnu a'lamu bi man fiha lanunajjiyannahu, maa xam nañ ñu baax ña fa nekk di bañ góor jigéen te dañ leen musal ñu mucc ci. Kon bu fekkoon dañuy xëy di ko xeex nii di ko bañ rek, amul benn problème. Mën nañu Yàlla bu ñu buggal mën nañoo tegge, ndax nag ñi nga xam ne ñu ngi koy bañ moom def nañ seen responsabilité, jeex nañ. Waaye dafa am lu ci garaaw loo xam ne Yàlla daal kemaan la. Mooy léegi ñun nam daan alagee xeetu jëkk yi ak ni mu ñuy alagee dafa am tuuti différence. Wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa anta fihim, Yàlla du ma leen buggal da fekk yaa ngi seen biir. Loolu la wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Mais léegi daf ñoo créer ay jàngoro yoo xam ne amuñ ci pexe. Jàngoro yi dikk rek mooy loolu. Léegi jàngoro bi mooy VIH sida boobu nga xam ne mi ngi wàlle. VIH boobu nag di wàlle, boo xoolee maanaam problème économique bi mu pose Sénégal actuellement rek mënees su la ko wax. Première mooy gis nga police yi seen gaz, seen carburant yi ñuy taal, seen jot gi ñuy jël, enquête yi ñu ciy mëne ak yeneen dossiers yi ñuy teg de côté. Nekk ci benn dossier bi, ñoom bu ñu la waxoon état du Sénégal ni ko loolu di coûter rek ci temps bu muy perte ak xaalis bu muy perte, est-ce que mën nga ko xam?
Ak image réew mi muy yàq.
Ak image réew mi muy yàqu. Très bien. Mais bi ci des tam mooy ñoom boo gisee ni ñu leen toppee nii te pression internationale yi, xam nga déggoo ko. Déggoo benn pression organisation LGBT bu international boo xam ne ñëw.
Waaw, boo xam ne def na ci communiqué wala mu wax ci.
Xam nga lu tax defuñ ci communiqué? Ñoom gis nañu ne France réew mu sérieux la ci xeex ci xeex luy tax góor jigéen am doole. Gis na ne Emmanuel Macron benn membre la ci li ñuy wax nouvel ordre mondial bu fort boo xam ni daanaka ñoom gën a ñoom ñoo ko indi au pouvoir. Waaye ku demee mouvement présidentiel, nekkoon ci benn gouvernement, nekk fa secrétaire général ci benn ministère, demee mouvement gagné présidentiel yu France ak ni ma jafee ca boobee jamono. Comprendre après yow nga ngay diriger yor benn tubaarkàlla la may bañ a wax, xam ngeen ko. Mooy li fi journaliste bi waxoon. Lu taxaw lànk ne moom daal soxnaam soosu. Wala alam foofu laa ci yem.
Waaw.
Kooku mel noonu bu jiitee réew xëy def benn envoyé benn lu ñuy wax délégation judiciaire Sénégal. Ñoom organisation LGBT internationale ñoom xam nañu ne kii toppul ngóor jigéen parce que légal lay liise nañ ko ci dëkkam. Te mi ngi ciy def alal, mi ngi koy promouvoir, mi ngi ciy def lépp ngir ngóor jigéen am doole. Kon France bu ñu envoyé benn délégation spéciale wala délégation judiciaire fii France, fii Sénégal, di topp ñoom lu ñuy topp VIH la ñuy topp. VIH boobu nag dafa ànd ak benn kuréel bu ne ci biir Nations Unies. Ñu koy wax Organisation mondiale de la santé. Organisation mondiale de la santé dafa nekk benn organisation boo xam ni ñoom dañuy cité ne tel feebar, tel feebar, tel feebar, tel feebar ni muy avancé ci adduna bi suñ ko teelu takar fa mu jëmee nit ñi mooy day mujj doomu aadama nit ku wér koy doxi soxlaam dootul am. Lan la ñuy def mooy ñan ñuy cotiser di leen yor mooy état yi.
État yi.
État yooyu Dañ leen coûter lu seer a seer a seer.
te da leen di coûter cher.
Après nag loolu moom la ñuy dugalaat ci système sanitaire yi na ci réew yi. Léegi système sanitaire bu ñu ko fa dugalee ñoom day gratuité ci nit ki mu dal.
Léegi ñoom sida ak li ñuy wax tuberculose ak yeneen ni maladie da cee bokk, mais yaari moom yu fës la. Sida boo gisee bi ñu ko attaqué, génn alal ju bari def ci. Biñ ci defee lan nga gis mooy am nañ recul bu am solo. Boo xam ne am na ba nga Dem nañ ba ñun liste rouge bi ñu nekkoon, ñu dañoo génn ñun Sénégal, parce que ñu ngi woon ci 0,7% fi ne ci lañ nekk, maanaam 1% sax amuñu ko.
Ba waxatuñ ci ah.
0,7%, 0,7% boobu nag, bu ñu gisee nag actuellement nii am na ko ñuy wax Pierre Robert. Ñëw na yor alalam. Ñoom jàkkaarloo ak ñoom, ñoom ñi ngi génn seen alal ngir dégager jàngoro ji, moom mu yor alalam ngir tasaare jàngoro ji. Kooku il faut mu sérieux, il faut mu sérieux.
Moo tax ñu maandu.
Moo tax ñu maandu ci. Moo tax ñu maandu ci, ñoo xam ne France moom toppul ab góor jigéen, moom jàngoro buy law la ñuy topp. Te it transmission volontaire boobu it xam nañ ne loi da ko tere te loolu.
Mais ñun ñii ak ñi ciy tudd doon ñoo xam ne am na ñoo xam ne foogoon na leen, mais am na ñun foogul, te ñoo ñëpp di ay boroomi tur nekk ci ñun daan jëflante ñun ak ñoom, li ciy feeñ.
Waaw, xam nga loolu li ci gën a ñaaw nag mooy loolu mo Seydina Omar, mooy tey ku mel ni ñii nga affiché ci sa écran bi. Bu dee kii nga xam ne mooy journaliste bi. Ku ne xam ne journaliste professionnel la.
Pape Birame, oui.
Waaw, journaliste professionnel la boo xam ne ñun dañu koy suivre. Waa fàttali ko Sénégal suñ 2022 bi, moom mii moo doon jooy ci plateau yi. Loolu loo xam lu impressionné Sénégalais yi ba léegi, man mënu ma fàtte loolu. Dégg nga, koo xam ne la micro RTS saa yu ko yoree di dérouler di wax, da nga xam ne professionnel moo yor micro bi. Ku mel nii.
Nekkoon envoyé spécial à la présidence.
À la présidence.
Daan ànd ak Macky Sall 12 ans yëpp.
Macky Sall tout.
Moo remplacé woon Wally Seck.
Wally Seck, waaw. Kii nag day koo xam ne tey xale yu baree bari yoo xam ne.
Xaali Seck, xaali.
Xaali Seck, waaw. Xaali Seck, waaw. Xaali Seck, waaw, daa mën a ànd ak Ablaye Wade.
Waaw.
Kii tey da ngay xam ne koo xam ne la xale yu bari yi bëgg doon journaliste, kii seen référence la moom. Parce que métier bi per kii def na ci lu am solo. Ku mel noonu tey jii Omar Gueye suñ ko tuddee ci lii nii, ah, wala mën na ci lu mel nii, dégg nga, te teguñu ko ci yoon, mbir mi day mujj day banaal. Ku mel ni kee nga xam ne moom nga jiital muy animateur bi, kooku moom kenn la ci Sénégal. Kooku moom Sénégal ni mu ci influencé, man gisuma kenn ku ne influencé, maanaam public bi ko Yàlla jox itam jox ko kenn. Man mii di wax ak yow, keroog suur bi coow li amee, fekk ma sookoon ci gàmmu El Hadj Ahmad Dem googu, soxna si dafa maa wane ma dégg naa ñu tudd Pape Cheikh Diallo nag, yow yaa fi gën a tàmm lu ñu wax nga ne Pape Cheikh Diallo. Soxna si laal wax sama soxna si man ne ma yaa tàmm lu ñu wax nga ne Pape Cheikh Diallo, waaye lii du Pape Cheikh Diallo, ndax nee nañ du moom naa xam ne moom fi saa su commencé na ko défendre. Te loolu commencé na ko défendre.
Bëri woon na ci moroom.
Waaw, commencé woon na koo défendre, dégg nga. Léegi moom bi mu demee ba yëg ne Pape Cheikh Diallo mi nii ñu koy taxal moom la fi na ni moom neneen la koy transformé moom. Waaw, ne naan ay waay kii cat jàpp na ko de moom moo fi ne ñoom noonu lañu koy gisee.
Ah, ñun suñ société waa.
Waaw, ñoom ay waay kii cat jàpp na ko ay naama xam ne moom nga xam ne nanguwul ne kii dafa bon, nanguwul ne kii dafa yées, parce que moom milieu boobu mu leen seereel muy musique ak seetaan musique, yow foofu mu leen seereel, foofu lañ ko soxlaa. Xam nañ nag maanaam jëmmi Pape Cheikh Diallo moom bu toog ci télévision di animé dootul yombati Sénégal. Yaakaar naa dana jafe lool, yaakaar naa dana jafe, parce que mbir mi nii mu tëddee nii, ah, am na benn enquête bu génn, nee nañ dem nañ ba biir këram, ñoom di fa dajee di def loo xam ne ñoom ñëpp ko ne da ngay def sa morom la nga koy def ñuy gisante. Moo tax ma ne man Seydina Omar, góor jigéen benn solution képp laa ci gis. Muy ray rek, taxawal ne daal visé ko bal doo ci bopp mu tàbbi gis.
Mais ñun ay comme ñun peine de mort amul sunu réew, te nekkuñu ci état islamique, am na ñu ne criminalisation, taxawaay boobu ñi ko ci am te di wax criminalisation, yow da nga jàpp ne criminalisation pexe la pour régler problème bi?
Waaw, man nag ñoom damaa gis ne baatu criminalisation ñoom waxatuñ ko, dañoo wax ni nañu taral daan yi. Moo tax ma gis ne loi bi li muy tendeefal gënul ci parti bu mel ni Pastef. Loi bi ni muy tendeefal, gis nga ne gënul ci ku bëgg a doon président de la République. Loi bu buñ ko wotee itam dañuy def ne dañuy xañ dara, mais duñu xañ dara. Ci njëlbéen mën nañu indil as coow, mais du metti de trop, du metti. Man maa leen wax lii. Loi bi ñoom ni ñu ko defaree, daane day tàmbalee 5 at dem ba 10 at ba lu ko gën a kawe, mais yóbbuñ ko ci niveau crime. Moom dañuy taral daan yi. Beneen ba ñu des mooy jëmmi def définition ci lan mooy acte contre nature. Mooy ñoom ñu ne ku koy promouvoir dañ lay dugal ci loi bi ñu daan la. Koo xam ne da nga koo doon, dañuy dugal ci loi bi ñu daan la. Waaye boolewuñ ci kii la cax la caxe, ki nga xam ne dafa féminine, dafa féministe te nekk góor, yooyu yëpp boolewuñ leen. Loi bi daal ni ñu ko tëggee assemblée, ñi ci nekk ay juriste ñoom liir nañ ko, nee nañ baax na. Dégg nga, wax dëgg Yàlla juriste yi ne ci dëkk bi ñoom nee nañ baax na. Kon lu waral loi bi da tendeefal, man comprendre ma lan la. Loi bi ma dafa war a dugg immédiatement.
Criminaliser ko, jël lépp dugal ci biir, bu yàggee moom est-ce que du tooñ? Parce que tamit nduru jigéen taxul doon jigéen bi.
Waa, xam nga nguur jigéen ñoom loi bi boo ko liiree moom wax dëgg moom mbind mi leer na nañ. Man ci mbind mu njëkk ma laa d'accord ko. Mbind mu njëkk ma laa d'accord ko, parce que li tax mooy criminaliser ay loi dafa yegg ci niveau foo xam ne Seydina Omar, saa yu ñu la tuumaalee mbir moo xam ne ci loi bi dañ ko criminaliser, même takk der bi sax bu lay jël si du la jàppee nit, bu lay enquête, enquête bi day gën a sévère, te amaana li ñu lay tuumaal defoo ko. Par exemple lu mel ni viol, Te ñiñ ci accusé ñépp daanaka duñ leen déglu bu ñu demee. Dañ leen di jàpp comme ay criminel, yóbbu leen prison, tëj leen 5 at. Juge bi ñëw taxawal la, ne la waaw kii ana PV bi, ñu jox ko mu liir, ana preuve sangam, ana preuve sangam, gaa yi tan defal, mu ne bàyyi naa ko, te tëj nañ ko 5 at. Xam nga criminalisé déjà looloo tax baaxul. Léeg-léeg ñun dañoo nekk société boo xam ne dañoo parewut pour ñaar. Parewuñ pour defar xaalis fii Sénégal. Suñu pare woon, bu ñu demoon di ko jéem a defar ñun xaalis, suñu économie, maanaam délinquants yi ñooy jaar fee yor seen machine, tiire ko, dugal ko ci dëkk bi.
Bilaay.
Waaw, parewuñ. Dégg nga, ak ñeneen ñooy bañ a tudd. Dégg nga, ak ñeneen ñooy may bañ a tudd. Tey ji même criminalisation dañu amul niveau di atte ay loi yu ñuy criminaliser, ndax parfois da ngay jël benn loi teg ko de côté, nit jël ko duma ci moroomam.
Surtout man atteb rey moo tax ma am ci réserve.
Atte bi rey ñoom Sénégal moom atte Sénégal moom musta am alxatlu bil xatl, an nafsu bin nafs mus fi am. Al hukmu yastahiqu bihil qatl moo fi amoon, li ñuy wax peine de mort. Peine de mort mooy bi Amérique am. Boobu moo fi amoon, mais ko rey ñu rey la moom am musta am Sénégal, mus fi am Sénégal. Loi bi boobu ñu fi andi woon, ñaari nit la rey: Abdou Ndafa Faye la fi rey bi rey Demba Diop, ak Serigne Moustapha Lo biñ ne moo doon bëgg rey Senghor. Te Moustapha Lo moom reyul Senghor, te moom rey nañ ko. Xam kon intention bi lañ jëfandikoo pour rey ko, te l'islam loolu amu ci. Al nafsu bi nafsi la wax. Léegi intention bi lañ utiliser pour rey ko.
Léegi loolu bu fi nekkoon ba léegi mën nañ ci faagaagal ñu bari.
Ñu bari bari lañ ci
ak fi politique bi toll ak am na fu réew mi tolloon.
Waaw góore waay.
Moo tax.
Ok, yow Omar, xam nga li baax, très bien.
Ah, dégg naa la, dégg naa la bu baax.
Looloo tax ñun amuñu niveau pour criminaliser dara.
Loolu tax ñu war cee tey.
Loolu tax ñu war cee teey. Waaye nag bii ñu indi ñoom, man mën naa jàll, ndax bii moom du crime moom. Bii moom loolu new ci.
Léegi sama sëñ Modou Asel, jéego yi ci nguur gi def ak ñi mu daaneel, te ku mu ne ci ñoom, ci information yi ma am, xam lépp nag wax lépp baaxul, moo tax man dossier bi lu bari du boo xoolee du ma ci sori, parce que comme mi ngi ci kanam yoon. Mais ñu bari na tey ñi ciy tudd, surtout ñi am tur wala ñu wan leen fii, du bu njëkk ñu woole naa.
Waaw, loolu am na.
Dafa mel ne mii kii di kii.
Loolu dëgg la.
Mës nañ am lu mel na, mais dañ ko nëpp nëppal ci suuf ci yeneen nguur yi, parce que position bi ñu amoon, relation ak tur bi ñu amoon.
Loolu am na.
Nguur gi ñëw, ñu bàyyi lépp di dox. Est-ce que lii waruñu ci encourager nguur gi, gis ni mi ngi def jéego?
Ah kay.
Gars yi ñu wax criminalisation fan yi mujj rek, lii daan na fi xew, ah, mais dañ ko daan nëpp nëppal.
Waaw, mais
kon mooy wane ne nguur gi am nañu volonté pour xeex fléau bi.
Am nañ volonté, mais volonté bi damaa jàpp ne dañ ci war a boolee jàllale loi bi. Wallaahi moo gën. Loi bi baax na te amul lu duñ ci rey nit, duñ ci tëj ku defut. Bu dee ñoom niñ ko définir moom, duñ ci rey nit, duñ ko tëj ku defut, jàllale ko moom gis naa ne lu baax la. Lenn kay laa ci ñaawlu mooy ñoom seen conférence presse ni ñu koy defee, ne dañuy jox ultimatum kilifa lu mel ne premier ministre, nga ne ko bis sàngam boobu xam nañ ni ñuy def ak yow, bu doon mën a du ma ko def, damay taxaw lànk xaar ba bañ egg ci bis ba xam ne loo may def yow.
Léegi ñu daane.
Boo ne ma nangam ni ko def force, dama naan defuma ko par force, te nañ dem ba ci bis ba xam loo may def. Soo jaaree ci télévision xas wala nga saaga ma, ma activé police yi ñu jàpp la. Bu fekkee da ngay jël man a communiquer, ma jël ay communicant comme ñu teg ci plateau yi, loo wax ñu wax la ca des. Waaye jël leen jox leen ultimatum moom yabaate képp la moom, man loolu d'accord ma ci. 0,0% d'accord ma ci. Léegi nag ñi ngi koy xeex, xeex bi du ne état du Sénégal moo koy xeex, dafa tuuti ci xeex ngóor jigéen, mënuñu ko. Yow Seydina Omar, xoolal depuis kañ, presque 10 ans yaa nga bëgg a mat, ñu ne ñu nañ ko yóbbu ensemble la ñu criminaliser ko, jox nañ ko Macky Sall, ñemewu koo laal, jox nañu ko ñun ñemewuñ koo laal. Kon ñun góor jigéen mënuñu ko xeex. Maanaam gis nga tubaab bi li tax ñu seetaan ñu wéy yas bi nga xam ne moom lañ def transmission directe volontairement, loolu la tubaab bi di xeex, moo tax dugguñ ci. Waaye bu doon ay góor jigéen lañ bëgg rek, tubaab bi duñ ko nangu.
Léegi ñu daaneel ak kii démb procureur, loolu moom procureur li mu ci wax leer na ci lan nan la booy faatoo, dafa daanu wala dañ ko daaneel wala yooyu lu ne daal wax na ko ci. Ah, di kàddu yu procureur indi daal lu bari ci bopp nit ñi, pourtant waxoon nañ ci lu ne avant ba jël ci ay sanctions, ministre de l'intérieur génn na ci. Da nga gis ni li procureur wax mën na ci jàngee ni mbir mi buñ ko toppee leneen mën na ci feeñ ci ay nit yu nekkoon ci ginnaaw.
Waaw, man de waxi procureur ji sax, li tax mu def conférence de presse bi du leeral population moo taxoon. Dafa am ay nawlem yoo xam ne ñoo ko dàq jàng ba dem ci science, fac science jote itam, ñoom la Yàlla dogal bañ génnee seeni baccalauréat, ñu dem si CDS. Ñoo xam ne ñi dàq jàng ci réew mi ci lañ bokk, ñi dàq jàng ci nit ñi it ci lañ leen di classé. Mooy lu ñuy wax fac médecine. Fac médecine mën nga mën a jàng lool, te bu ñu la orienté ci médecine doo ko xam, parce que niveau bu mu mën a tax nga nekk médecine lu difficile la. Dafa difficile de trop. CDS yéen ñi jàng tubaab yéen moo gën a xam. Ñooñu ñuy wax S yi, yaakaar naa seen niveau xam nañ fi mu toll. Ñooñu nag ci seen biir dafa am seen benn camarade bu bind ne xale bi daal ak dee am Du loo xam ni dafa naturel. Xool naa ko daal, waaye gis naa ne dafa am ay damm-damm. Xool naa ko, waaye gis naa ne dafa am daal yoo xam ne daal lii daal dafa jàpp ne ay dóor rek la mën a doon. Ba mu ko bindee, procureur bind leneen di ko contrecarré. Bu kooka defee ne benn docteur képp la jàkkaar lool, te am nay police, am ay gendarmerie, am ay enquêteur am ne ci état, di ndawal état, am sécurité boo xam ne médecin bi amu ko. Ñee itam li ñuy wax ordre des médecins, maa ngi leen di féliciter vraiment ci seen doxalin boobu. Loolu ngeen def noonu. Yéen faj ngeen nit ñi bi ñuy dund, ngeen faj nit ñi bi ñu dee. Faj ngeen leen di aar seeni ruu ci bi ñuy dund. Aussi itam ngeen gunge seeni ruu ci bi ñu dee. Ba ca jiitu mooy di def ngeen, yéen a ngi def le tout ngir faj nit ñi, di dox seen digg ak dee, ñi ngi wér. Waaye nit dee na, ngeen ne nit ki lim ak deem du jaarut yoon, nit génn ba koo valable, ngeen taxaw ne ko ba tey lañ la waxoon ñun jóguñu ci ordre des médecins. Loolu Sénégal gépp ñu ngi leen di amee njukkal, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Omar, dafa am loolu, position politique wuru cee yóbbu doomu aadama, parce que bu boobaa ngëm-ngëm day dàqu. Mooy bakkan dafa oyofu te dafa dees. Te bakkan yi ba tey yëpp Yàllaa leen sàkk, waaye li ñuy pëse daal tolloowut. Dafa am bakkan boo xam ne mu ngi dund, waaye yorul njariñal kenn lu dul njariñal boppam. Waaye dafa am beneen bakkan buy dund boo xam ne dafa yor njariñal mbooloo mu dul jeex. Boobu bakkan dafa ëpp importance. Alxuraan daf ne: wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Ñi jariñ nit ñi dañ fi yàgg. Te kooku koo xam ne la dafa amoon njariñ ci ñaari wet. Mooy daa amoon njariñ di faj ci nit bu wéradee, rawatina lu jëm ci wàllum bëñ, waaye dafa amoon njariñ ci bu jàlloon ci njàngam moom yi day am dépense, te ndeyam da koy xaar ngir dépense. Mu xëy dee nii ci loxo yoo xam ne kenn xamul du ko rey. À part nag li nga xam ne moom la wax moom procureur de la République bi, dama gis ne da doon tont jëmi ordre des médecins yi la doon ñëw di wax ne li ngeen wax dëgg la. Dafa rëccu, da doon rëccu si rek. Maanaam li médecins yi wax mu ko doon weddi. Démb dëggal na lépp, waaye ni mu ko dëggalee mooy dafa seetalaat police yi, daal di tuumaal ki dee. Mooy ordre des médecins bi da ko ne damaa gis ne daa damm, mu ne ko dëggal dafa fa mu tëbee moo daanu damm. Damaa gis ne ci poumon bi dafa nangam, mu ne ko dëggal fa mu daanoo moo tax mu nangam. Mu ne waa gis ne wetu càmmoñ gi dafa am ay hémorragie interne, biir gi day naaj, mu ne dëgg la daanu baa tax. Te loolu nangu ko woon. Maanaam jëmmi problème ak ordre des médecins, porte boobu ubbeeku ñu mën a xeex ak moom. Loolu la gaaw tëj. Parce que même ñoom ay assermenté lañ jàng aussi it nekk benn organisation boo xam ne buñ attaqué procureur, procureur li muy am doole mënu leen yóbbu fenn. Fenn mënu leen faa yóbbu parce que dañ leen a protéger. Moo tax ba mu xam ne ñii ñoo xam ne lañ duñ ñuy xeexal, mu génn démb ngir tëj buntu boobu. Loolu rek man noonu rek laa gisee conférence de presse. Mais gisaatuma ci leneen. À part nag li ci des mooy nanu bàyyi benn affaire. Mooy dama seetlu ne ci jamonoy Macky Sall même pratique bi ngeen ci ngeen nekk. Pratique mooy bu problème amee, li ngeen di njëkk a def mooy gaaw capter ay quelques communicants pour tiitloo yeneen communicants yi war a ñëw. Mooy pour li ngeen jublu mooy fay débat boobu. Xam nga baax. Capter ay communicants. Capter ay communicants. Am na ci ñoom ku ne moom li procureur bi wax gëmu ko. Tey jii ma nga garde à vue. Man ne Sénégal état bi ma bëgg mu doon ko, état de démocratie laa bëgg mu doon ko. Mooy ki ànd ak noonu ak ki àndut ak noonu, li feeg taxul di saaga nit ñi ay ndey, ak di leen wax seen démb, ak di leen fàttali seen tey. Feeg nit defu ko, kenn amul droit di ko jàpp, nit ñi toog di la seetaan. Parce que loolu day waral yow mi ne ci état mën nga xëy, xam nga Mouhamadul Xaamis. Mooy pré Waaw, ñu nga baal ma, waaw, ñu daanelee foofu.
Waaw, ñu daanelee foofu.
Bàyyi Mohammed Siis mi, Mohammed Sadis mi. Organisation droit de l'homme yi. Bi ñu dikkee réewam installé wu, di def la ñuy def mu naqari ko te mënu leen a génne. Bi ko benn journaliste laajee ne ko en tant que état royal, organisation droit de l'homme yi ne fii di at di protéger nit ñi ak di la attaqué, yow nga bàyyi leen ci biir. Loolu ndax daf la arrangé wala mu ne ko arrangé wu ko. Waaye day xalaat ëllëg bu demoon ba problème am, ay famille perte pouvoir bi, su boobaa ñii ci ñooñu rek la ñuy faral di leen défendre ak jàppale. Moo tax dama leen di bàyyi ñu libre ci réew mi. Parce que nit mën na doon sa noonu tey nga jàppee ko ko, fekk ëllëg mën na doon sa soppe. Xam nga wax baax mooy jëmmi ñun ñiy communiquer te bokk ci parti jàppale président Sonko. Nañu fexe ba ñiy communiquer ci geneen wàll gi, ñu leen di jàppale ñoom itam ñu libre ci wax seen xalaat. Bu ñu bëggee xas nag ñu attaqué leen. Waaye li mu wax gëwuma ko moom, yaakaar naa ku ko ci tëj itam da nga koo tooñ rek. Am na ci plein droit. Maanaam yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wax na, mën naa wax ba pare nga ne ko gëwuma ko.
Mais des fois ay teggin aussi.
Déedéet, déedéet, ba ah gëwuma ko nag, gisuma ci ñàkk teggin.
Non, mais.
Laata gëwuma ko, yàpp nga ne ay ñàkk teggin.
Ah mais xam man ki ñuy wax noonu bu du musuma tudd kàddoom ci antenne. Mais déglu naa li mu wax.
Ah non, xam naa fi nga wax.
Tàllal wax ji, mais da ngay sant.
Mooy li ma la wax rek.
Ni la doy dal kilifa da nga ko ci sax sant.
Waaw, loolu moom ñeme na ko dool. Mooy li ma la wax ne la li feeg nekkul di xas wala muy saaga. Mais xam nga baat boobu moom génnagul gaam, bu dee loolu lañ koy woowee, génnagul gaam moom. Maanaam li mu wax gëwuma ko.
Waaye jëlee alxuraan moo gën a màgg waxe procureur. Te ñàkk man gëwuma alxuraan loolu kenn da ngeen dajaa sañ a tëj kenn.
Mais sëñ Modou Asta, xam nga li autorité mel ci réew, màbbal autorité baaxul ci réew.
Mais Mais nag loolu garaawul nag, damaa jàpp ne man wax diw li mu wax gëwuma ko, mais loolu du màbbal autorité.
dañuy dugal ci anarchie.
Président la yaa wax pare li mu wax doo ko gëm, nga ne man li mu wax gëwuma ko. Ah, xam nga lu bon mooy président wax ba pare nga ne président day fen, loolu moo garaaw. Président wala premier ministre wax pare nga ne premier ministre li mu wax lépp ay fen la, wala procureur wax pare nga ne procureur li mu wax lépp ay fen la, loolu moom la ñuy aaye. Mais gëwuma ko. Léegi yow nit ki bu fekkee bu waxee ba pare, mënoo ko wax waxoo dëgg, mënoo ko wax da ngay fen. Léegi baatu gëwma la moom, bu fekkee mënoo koo am ci waxi nit, léegi boo gëmut ay waxam nooy def? Da ngay noppi. Loolu mooy dictateur. Ku ne am nga droit nit ko wax pare doo ko gëm, nga ne gëwma li mu wax. Waaw, loolu yonent yi sax dañ koy jànkonteel. Fa innanaa laa nukassibuka walaakin bi ayaati llaahi yajhadun, jàng nañ ko. Mooy yonent bi dañ ko ñun xam nañ ne fi doo fen, ndax yàgg na yow fenoo, waaye li nga ne Yàlla moo la yónni, loolu lañ gëmut ñun.
Jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum neen daa tëdd këram, am benn waay bu ñu ne ko woo ko ne ko Yàlla am yónni, mu ne ko boo demee ne ko gëmuñu ko.
Gëmuñu. Waaw, sëñ Modou Asta, émission bi jeex na. Loo ñuy wax ci koor gi? Am na ñu um tey, ñu am ñu war a um ëllëg ak wala beneen yoon.
Waaw, li may wax ci koor gi rek.
Koor gi ñu tëjee ko.
Waaw, événement la. Ñu ngi ñaan Yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar, waaye balaa jéggal kenn jéggal ñooy jiitu ya nga xam ne ña ngi leen di réglé ci seen i bàmmeel.
Amiin.
Yàlla yokku leen yërmande, Yàlla sotti barkeb koor ci seeni bàmmeel, leeral ko, defal leen yërmande ju yaatu. Nun ñii fi ne di dund itam, Yàlla def nu yërmande ju yaatu.
Amiin, amiin.
Dimbale nu nag, may nu wér gun ko wooree.
Amiin.
Du ci soññu nit ñi, ñu xam ni weeru koor loo xam ne la, maanaam ñàkk ko def, maanaam la ca ne ci conséquence dafa bari. Du ne rek Yàlla moo la digal defoo ko, déedéet. Weeru koor ñàkk koo def day wowal ab xol. Day tax yow mbirum lislaam da ngay dem ba da nga koy foyee. Day dem ba yow li ñuy wax insaniya, maanaam humanisme, da nga koy foowee. Da ngay dem ba doo ko gëmati. Da ngay dem ba ay principe dutuloo ko am. Moo tax da ci am pilier yoo xam ne bu ko Yàlla présenté na téye leen ko, wàcc ko rek. Maanaam boo ko defee rek mooy yow wàcc nga sa bopp.
Macha Allah.
Waaw, te ku wàcc sa bopp doonutoo dara.
Macha Allah.
Waaw, Seydina Imaamul Xasaali nee na: faxrifu anfusakum xabla an taxbudu rabbakum, fa man lam yaarif nafsa laa yaarifu rabba. Nee na fexe leen ba xam yéen yéen a kan. Yéen yéen a kan mooy seen cosaan ci démb ba tey lan la woon ak lan la leen Yàlla teg. Bu ngeen ko defee ba xam seen bopp, nee na di ngeen mën a xam seen borom mi leen bind, te di ngeen mën jëfee li mu leen di digal. Bu fekkee xamu leen seen bopp na leen pour ngeen xam Yàlla seen borom day jafe, ndax xikma bi Yàlla def ci yéen ëpp na sax li ngeen digal ak def ak tere. Ndax bu ngeen ko xamee rek, li ngeen digal di ngeen ko def saa ñu leen koy digal, li ngeen tere da ngeen ko bàyyi saa ñu leen koy tere. Koor nag Yàlla dafa wax ne kutiba alaykum siyam, Yàlla dafa farataal ci yéen koor. Kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquun ayyaaman ma'dudaat. Waaw, dafa wax ne Yàlla am na ko farataal ci yéen koor. Xam nga Yàlla loolu yaa ngi ñi jàng grammaire, mabniyyun lil majhul la wax. Yàlla wax ne kataballahu alaykum siyaama de, mënoon naa wax loolu de ci grammaire. Boo neex ma ne kataba farataal na laahu ci yéen alaykum, mu waral leen asiyaama koor. Waaye dafa xam ni yëf yi ni mu tareek ni mu mettee, mu jël mu dindi foofu turam, daa ne kutiba farataal def na, am na ko farataal ci ma dañuy wax al fi'lu mabniyun lil majhul. Muy farataal ne ci yéen, am na ko farataal ci yéen di koor. Ñu ne mu ne ko alaykum siyaam, daa ne comme ni ñu ko farataale woon ci ñeneen jiitu woon, comme bëgg leen wane ne rek du yéen rek lañ ko def loo. Li metti metti am na ñu ko defoon te am nañ jom ba def ko, kon war ngeen am jom yi def ko.
Jërëjëf.
Waaw, ba nga ko defee nee na la'allakum tattaqun, kon ku wóorut sa ragal Yàlla day dañ.
Jërëjëf.
Ki comme ki war a ragal Yàlla, ku wóorut sa ragal Yàlla day dañ.
Jërëjëf.
Nee na nag bëriwut, nee na ay bis la rek, loolu la ñu teg ayyaaman ma'duudaat, ay bis la nii rek. Nee na du ñuy wàññi la rek, bëriwut. Waaw, bu ngeen sëggee mu jeex.
Jërëjëf.
Kon nañ ko nga xam ne gan la ci ñun. Gan nag da nga naan ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi.
Jërëjëf. Kon Yàlla na yegg seeg jàmm, ñu eggale ko ci jàmm, ci bisimilah, eggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Yàlla may ñu xéwalu ndogu ak joxe ndogu, lépp luñ ci jaamu rek suñu borom defal ñu ci ay tiyaaba. Kon sëñ Modou Asta, maa ngi lay ñaanal yow tamit, di la ñaanal suñu borom yokk la wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, koor gi ñu dugg Yàlla defal la ci jàmm.
Itam di la sant, di la gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf.
Soxla woon naa ko parce que yow sa émission day neex ndax say laaj moo dafa professionnel lool.
Waaw, jërëjëf, yow sama nit nga. Kon sëñ Modou Asta doon observateur, doon kilifa diine, sëñ Modou Asta Mbacké, ñu xam ko ci penc mi. Mu doon
xam ko ci nag faj ak ñaan.
Waaw, so léegi sooy bu nag léegi na la kii na la ko may, ñaan naa ko sooy bu.
Ah waaye nañ ma
waaw, léegi joxel numéro bi.
Sama numéro, man damay faj, damay ñaan, damay listixaar.
Waaw.
Loolu rek jaayum garab mooy sama Mayal ma ko yàgg saa njóog yéen daw.
Sooy bu mayal ma ko.
Numéro bi 77 la 641 26 78. Xam naa forcé naa leen ko waaye.
Waaw, sooy bi di la ko may, yow ci kër gi nga bokk.
Waaw.
Kon Omar bun Xataab Gueye moo nekkoon ci kàddu gi.
Damay joxe garabu hémorroïde, damay joxe garabu kàttan, damay def listixaar, damay def lépp.
Jërëjëf.
Waaw, jeex na.
Sooy bu may na la ko. Jërëjëf, may na la ko. Ci yoon ci Omar bun Xataab Gueye moo nekkoon ci kàddu gi. Abdoulaye Diallo, Abdou Toob ak Cheikhouna ak Serigne Fallou ak El Hadj Modou Diouf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm, ñu dugg ci koor geeg jàmm, di baalu àq ñëpp. Kon beneen yoon incha Allah.